Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamante ni yéenay topp seen télévision bii di cabinet Tawfekh TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm si seen émission bi nga xamante ni mooy Wax lu Leer. Wax lu Leer nag, yéen a ngi ko baaxoon di ànd ak Serigne Malick Sall mu ci doon feggoo ak Soxna Awa. Tey nag man Khadim Sall maa ñëw tey def ak sama waa ji sëñ Malick Sall émission, ndax askan bi ñoo ko doon laaj, soxla woon ko, namoon ko, surtout suñu émission. Serigne Malick Sall, le DG wala le PCA di cabinet Tawfekh, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di nuyu itam waa cabinet Tawfekh yëpp. Fàtte moo sama technicien, sama caméraman Ibrahima Sall ak le DG Pakala Thiam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Tey ñu ngi dalal le PCA, le vrai PCA, Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh, waa ju baax ji. Ñu ngi lay nuyu di la ziara, di la dalal jàmm ci émission Wax lu Leer.
Ñu ngi lay fay di wax aouzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Cheikh Khadim, maa ngi lay nuyu di la ziara, di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi, comme ni nga ko waxee, cabinet Tawfekh TV, di ko am nag àllarba bu jot 21h jàpp 22h. Tey nag comme ni nga ko waxee rek, ñu ñëw rek gunge leen, waaye nag ñëw nga dalal ñu pour ñu waxtaanee nag fànn yu bari. Noonu la ñuy nuyoo Ibrahima mi di nekk ci technique bi, waaye nuyu Alaaji Mamadou Thiam alliance Pakala, le grand DG. Nee naa kooku mooy DG bi nga xam ne moom zéro faute. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo Alaaji Fallou Ndiaye, directeur technique, waaye nuyu Soxna Awa mi nga xam ne ci émission bi maa ngi moom ñoo ko doon feggoo, doon ci dalal ay borom xam-xam ca lañ ne. Kon tey boo ñëwaatee tey dalal ñu ñun, wax dëgg Yàlla Soxna Awa waroon na fi ñëw, waaye empêchement moo tax. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan lépp luñ fi fas yéene andi rek Yàlla na doon njëriñ ñeel képp kuy seetaan bi jaahi rasul alayhi salaam. Xam naa daal li ñuy lay mën a njëkk a wax daal mooy bég nañ ñëw ci dalal bi. Tey nag incha Allah question boo am laajal, awma sujet tabou. Incha Allah rabbi loo laaj bu ma ko xamee Danaa ko def comme ni ko sunu waajur wa Oustaz Alioune Sall waxee, yal na Yàlla sàmm ko. Soo indee laaj danaan la bu ma ko xamee ma tontu ko, bu jafee ma denc ko ba ñëwaat tontu ko. Nag li ma la daal mooy laaj boo laaj buñ ko xamee danañ ci tontu incha allah. Te it ñu yëg na nag lépp lu ñu wax fii xool nañ ci suñu diggante ak Yàlla incha allah, comme lépp luñ mës a wax incha allah bi noonu la mës a tëddee Cheikh Khadim.
Macha allah sëñ Malick Sall, waaye li ñu lay laaj lu jiitu suñ question mu ñor ñu lool. Waaye ñi xam sëñ Malick ci dëkk bi Latmingué taxu ñoo wax ndax ñëpp xam nañ la fi. Waaye ñi nga xamante ni yàgg nañ laa topp ci cabinet Tawfekh TV ak ñi nga xam ne des nañu laa xam bu baax, ñooñu bëggoon nañoo xam kan mooy Serigne Malick Sall.
Jërëjëf Cheikh Khadim. Serigne Malick Sall de ab ndongo la boo xam ne mu ngi juddoo fii ci Latmingué ci 1900 at yële ci ginnaaw ñu weesu, le 22 octobre macha allah ci la ñu ganee àddina fii ci dëkk bi. Ah, bokk ci foo xam ne nag fu am solo la, muy famille Serigne Mor Sall. Ndax nag nit ki tam bokk fu baax baax na, Yàlla may nañu sansub ñu bokk fu baax di ko tiitaroo.
Macha allah.
Di ñaanal ki nga xamante ne bi moo fi toogee jotaayu Serigne Mor Sall te mat ko sëkk, muy Serigne Thierno Sall, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin yaa
Di ñaanal magam ji Serigne Mahmoudou Sall.
Amiin.
Suñu borom defal leen tawfeex, bàyyi leen fi bi jaay rasul alayhi salaam.
Amiin yaa rabbi.
Loolu daal xam nañu ne fa la ñu bokk. Bañ ca noppee itam.
Foo jàngee ci wàllu asraar beeg yooyu yëpp?
Waaw, gëstu nañ lu jëm ci wàllu asraar. Asraar nag duñ ko wax mukk te duñu xalaat sunu góor gu tedd gi ñuy wax góor gi Daawuda Silla, di sama mbokk silmaxa. Moom tam bëri na lu ñu xam ci asraar, moom xamal nañu ko.
Daouda Sylla fan la nekk ci Sénégal?
Daawuda Silla mu ngi Dakar, Grand Médine. Ñii seetaan te dëkk fi moom danañ ko xame incha allahu rabbi. Bëri na lu xam, waaye nay waale sunu baay Alaaji Siise, ñun ba léegi ñu ngi jàngal asraar. Borom kurus gi it moom dañuy jox bu baax a baax, macha allah.
Borom kurus gi moom nañ ko génne ci waxtaan moom tey bokk ci waxtaan wi.
Ah, Serigne Khadim Sall ndeysaan moom mu ngi noonu. Waaye itam bu fekkee lu jëm ci yëngu-yëngu politique itam am na fañ ca féete, ndax ko xam xam ne ñun.
Loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi.
Waaw, waaye ci présentation bi la bokk.
Aca bismillah.
Ne ko xam xam ne wala waaw, comme dañ ci ñëw ci biir nañ ko sotti. Waaye itam ñu bokk ci communauté mouride, ndax ko wax Serigne Mor Sall.
Mais dégg nañ la ne yow jaar nga Touba, jaar nga ci.
Wax nga dëgg, jaar nañu Touba, fa laa bëggoon a ñëw. Waaye nag jaar nañu Touba ci Alaaji Modou Gueye. Nekk sunu waajur bu baax, moom tam dina seetaan émission bi, yal na Yàlla dëgëral ko. Jaar nañ fa. Maa ngi doon wax ci communauté mouride gi nga xamante ne fa la ñu nekk. Ñu nekk fa ci ñaari anam, nekk fa, bokk fa sunu deret lépp di murit. Waaye ñaareel bi itam ñëw doon taalibe Serigne Béthio Thioune. Wax dëgg Yàlla it bam ñu jëlee itam teg nañu ci loxo yi dëgg-dëgg jëmmam. Fa la ñuy mottale sunu taalibe incha allah rabbi ba keroog ñuy fas yéene wuy ji borom bi incha allah rabbi. Aha, ñu ñëwaat ci présentation bi itam, xam naa dañ koy tënk rek. Ñu jiite itam cabinet bi nga xam ne mooy cabinet Tawfekh Group. Cabinet Tawfekh Group nag boo ko déggee, cabinet Tawfekh ci la muy yëngu ci wàllum faj, waaye cabinet Tawfekh bi itam ci wàllu télé beeg ya ca aju. Foofu ñu ngi fay yëngu.
Moom bu dee information moom, ku ne xam na ne cabinet Tawfekh fii ci Latmingué ci Saloum moo fi teg tànk. Loolu moom kenn du ko xëccoo. Loolu moom jaaxal nañu baree bari. Am na ñoo xam ne nag dañu jàppoon ne ñii dañ ne sëñ Malick ndax moom ab journaliste la bu créé ab média, ñii ne sëñ Malick Sall ab sëriñ la bu jël média créé ko jox ko ay nit ñu ciy liggéey na am wala déet. Moo am na ñu doon laajte loolu.
Macha allah, noonu am na solo. Dafa am koo xam ne ñun dañ ko bëgg, Yàlla dogal mu doon sunu référence ci lu bari, muy Seydi Mouhamadul Amin Niass, yàlla na Yàlla yërëm ko bi jaay rasul alayhi salaam. Moom dafa bokk ci li ñu motivé ba cabinet Tawfekh TV taxaw. Xalaat boobu ci gis-gisam la. Bañ demee bay créer sunu émission ñun di ko présenter sunu bopp. Am na ci su ma waxoon ne loolu est-ce que bàyyi woon gars yi ñu doxal du gën a yomb, waaye ma imaginer Sidy Lamine Niass mi nga xam ne kenn du ci natab la xam-xamam, créé na émission doon ko doxal bu tudd Diine ak Jamono. Kon moo tax rek ñu wax ne ñun tënkuwuñu ci cëriñ gi rek ak grand bu yeeg ya ca aju.
Waaye itam ñun bu laajee ñu sol costume sax dañ koy sol te du tee.
Sëriñ bi daal kon daal daa am métier.
Waaw, tey ma fàttali laa wax ne man maa jiit, man maa ngi nekk fële itam ci rajo bu nekk fii ci dëkk bi.
Rajo Lat FM.
Tudd Lat FM, di fa chronique, waaye ba pare itam jiite fa desk religieuse bu Lat FM.
Kon daal sëriñ bi mun nañu wax ne du moom asraar rek lay def, mais am na ay ñaari métier yoo xamante ni bu ci nekk mu ngi ko exercer nu mu ko war a liggéey.
Déedéet. Ñu ngi koy dundal. Asraar rek moom mooy sunu Waaw, mooy sunu métier principal boo xam ne moom suñ ma waxoon tey da ngay bàyyi ci ñetti métier yooyu ñaar, di kon mën naa bàyyi yëpp ba mooy asraar.
Mooy sa potentiel. Moom mooy asraar.
Waaw, loolu moom.
Kon daal mun nañu wax ne ni nga mel kon asraar moo la ko def.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Samay doom incha Allah bu leen neexee ñu ne xaalisu asraar lañ ma ngénte.
Ah, tabarkalla, tabarkalla, loolu am na solo, loolu am na solo. Kon mën nañu déggee ci wax ji ne sëñ Malick Sall am na jaaruwaay ci njàng ci diggante Touba ak Ndakaaru, waaye tam man déggu naa Saalum tam jàng nga fi.
Waaw, am na, jàng nañu fii ci dëkk bi, jàng nañ ci akus lëf.
Te da am na ñoo xam ne dañuy wax ne sëñ Malick ni muy waxee alquran muy set, daf leen a jaaxal. Loolu nu mu demee?
Warul jaaxle. Léegoo-léeg ma jàng aaya boo xam ne sax àgguma fa woon. Li ko waral rek mooy déglu. Déglu rek moo koy waral. Te ñun silmaxa ni ñuy jàngee moom këru la, macha Allah, loolu Yàlla dogal na ko.
Jaaxal nañu bari.
Warul jaaxal kenn. Tey am na koo xam ne defe naa Modou Tine la tudd.
Ñu ko doon laaj ci paas yi mu di wax li ci topp ak yooyu yëpp. Loolu moom
Waaw, ba pare itam moom Xuseyri la doon déglu su ma juumalee.
Allahu akbar.
Ba àggale njàngam.
Ci
Defe naa Yaasin la waxoon ne fa la tolloon. Mais di déglu Xuseyri, di déglu Xuseyri ba àgg ba jeexal kaamil bi, Baqara ba Naasi.
Loolu sëñ bi moom nuñ koy tuddee?
Waaw, loolu may Yàlla, waaye itam benn xam nga ban jàngat moo ci nekk. Mooy ki yor ay bëtam, mën a xool, mën a fexe ba def itte pour lire. Jàng weesu la. Ndax koo xamante ne bii ab MP la doon jël. Léegoo-léeg mu déglu ba mujj gi batterie bi vide, mu yalwaan 400 yu mu jëndee batterie def ci kii bi di teg di déglu. Loolu effort la boo xam ne ku ci nekk rek war nga ci bàyyi xel, incha Allah, xam ne jàng du wees.
Ñu jeexale suñ question bi. Am na ñu ne bi nga nekkee ci ndaw, daan nga fooye rajo yi nga xam ne nit da ko daan téye di ko créer, di ko créer boppam, di ci wax muy aw ñu di ko dégg. Nee nañ daan nga fooye loolu.
Macha Allah, maa ngi ko doon defaree kii nu mu tuddati, butéelu boisson yooyu laa ko daan defaree. Waaw, butéelu boisson yooyu. Waxuma mooy butéelu boisson canette yi.
Moom nga daan jël.
Moom laa ko doon jël defar ko ak findi fer.
Sëñ bi, loolu kéemaane woon na de.
Waaw, loolu.
Ah, loolu di kon mooy li nga nekk nii ci média moom, ku ne xam na ne moom loo yàgg bëgg la kon.
Wala Yàlla xam na ko, loolu moom noonu lañ ko doon fàggoo.
Macha Allah.
Ba sun borom tey wala mu wan ñu ci bëgg goo xam ne daal foo ko natt ci média rek wees na ko, bëgg nañ ko lool, incha Allah.
Macha Allah. Kon sëñ Malick, présentation bi yaakaar naa ñi xamuloon sëñ Malick ci yu bëri xam nañ ci moom jaaruwaay bi. Waaye am na jaaruwaay boo xamante ni jamono ji ku xam sëñ Malick da ngay yaakaar ne sëñ Malick day politique. Sëñ Malick ndax moom politicien la wala du politicien?
Bon, alhamdulilah, politique day dañoo nekk ci réew moo xam ne politique def ko aayul, waaye am na politique boobu nag def ko moom bàkkaar la, dafa xaraam.
Bu mel nan?
Politique boo xam ne man diw sàngam rek laa gëm, ñeneen ñi gëmul diw sàng, maanaam ñeneen ñi nga xamante ne bii ay nawleem lañu ci politique, dama leen uus, dama leen bañ. Sama yéen sax mooy ñi jàpp leen tëj leen pour ma mën a noppalu wala pour sama leader mën a noppalu.
Sëñ bi.
Mbaa politique dem ba dox diggante mbokk ak mbokk, loolu moom politique boobu dafa xaraam.
Loolu yàgg na xew wala?
Waa, xew na de, jamono ji moom fës na lool sax.
Jamono ji Kon kan moo ko fi indi loolu moom?
Ah.
Ni ngay waxee ni daa mel ni wax ji dafa am ko ko moom.
Waaw, wax ji de képp ku ko moom rek yow jëlal. Xam nga man sama wax moom, sëñ Xaadim, man li may wax mooy képp ku ci gis sa bopp rek yow laa wax. Politique bu nammee nga yéene nit ki mu dem kaso ngir sa leader mën a noppalu, wala diw dañ ko war a tëj ndax la muy wax dafa bëri, loolu moom képp ku ci nekk rek sa politique booba dafa xaraam, boobu moom baaxul.
Ndax sëñ bi mu ngi assumer ay responsabilités am ci wàllu politique bi?
Waaw, man mi.
Waaw.
Waaw, bu baax a baax.
Yaa ngi feeñal sa féete, nit ñi xam nañ sa féete yow.
Waaw, man nit ñi wóor na leen ne ñu bëri te xam ma.
Waaw.
Xam nañ ne maa ngi bokk ci la grande coalition Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Waaw.
Gëm sa bopp bi demutoon ci dialogue bi.
Waaw, te son excellence monsieur le président Bougane Gueye Dany jiite ko, man maa ngi ci coalition boobu.
Kon yow ci parti Bougane Gueye Dany nga bokk.
Waaw, ci mouvement Gëm sa bopp laa bokk.
Lu leen tere woon a dem ci dialogue bi ak lan mooy sa xalaat ci dialogue bi nga xam ne Amoon na ci fan yii passé ñu génn. Te leader bi nga wax ni muy Bougane Gueye Dany ak ku mel ne Thierno Alassane Sall teewuñ woon ci dialogue bi. Mu nekk loo xamante ni ñu bëree bëri ñaawlu nañ ko nag.
D'accord, jërëjëf Cheikh Khadim. Xam naa Thierno Alassane Sall lu tax teewul ci dialogue bi du ma ci mën a sori ndax dégguma version am. Waaye président Bougane Gueye Dany dañ ko bind lettre ci turu Gëm sa bopp.
Waaw.
Donte da ngay gis sax manipulateurs yi ak diabolisateurs yi, ñoom di ci liggéey liggéey boo xam ne yaakaar nañ ne am na solo te amut solo.
Déet waay sëñ bi, ndax lan nga wax loolu?
Amul solo parce que la ñuy wax ak nañ koy diaboliser, ku seetaan àddina xam ne du dëgg.
Waaw.
La fait que du dëgg nag te ñoom ñu diaboliser ko, bu ba yàggee ki doon def lu mel noonu ci sa organe, gars yi dañuy ku ci am fulla, bu yàggee day désabonné ndax danaan diw moom diabolisateur la, kon du jar may.
Déet. Waaw. Lu tax nga wax ne diabolisateur la? Yow lan moo tax Bougane Gueye Dany demul ci dialogue bi en tant que citoyen, nga jiite parti bu toll ni Gëm sa bopp wala mouvement Gëm sa bopp boobu, demoo ci dialogue bi? D'abord man loolu laa bëggal nga leeralal ma ci balaa ngaa continuer ci manipulateur yi ngay wax.
Foofu laa waaw, foofu laa doon ñëw. Lu tax demul ci dialogue bi mooy dañ ko bind woon ko ne ko yow dañu la soxla ci dialogue bi pour nga wax.
Waaw.
Président Bougane Gueye Dany, bépp dialogue bu am bu ne dañuy am terme de référence, maanaam sujet yi la ñuy waxtaane.
Waaw. Terme de référence.
Ah, ba ci président jotee itam xool na ko, waaye jël na 8 xët ne leen lii nañ leen ci wax, bëgg naa ngeen bind ma ngir leeralal ma ci fànn wi pour ñu wax ci.
Moom Bougane Gueye Dany.
Bokk na ci li ci ëpp solo, donte yëpp am solo, waaye li nga xamante ne bi actualité la te jamono bi ñëpp a ngi koy xaar. Président Bougane Gueye Dany ne lu jëm ci mbiram góor jigéen nañ ko leeral, ñu criminaliser ko. Ne bu ngeen ma tontoo ci 8 yi, su ko defee dinaa ñëw ci dialogue bu ñu waxtaanee ko. Président Bougane dàqul dem ci dialogue, déedéet, waaye nag comme tontu wuñ ko moo tax demut.
Dàqul dem ci dialogue. Léegi lu tax moom mënuloon dem mu def comme ñoom Amadou Ba niñ def, ñoom Khalifa Sall niñ def, ñoom Anta Babacar Ngom ni ñu def ngir Sénégal moom ci point yi mu bëgg a wax, yaakaar naa kenn du ko fa tere pour mu mën ko fa poser.
Déedéet, mais bu man comprendre ma ndax bu demee ndax mën na indi point yu ko neex.
Yow comprendre loolu, est-ce que waxtaan nga ci ak sa leader yow?
Déedéet, xaar mu ñëw. Waaye bu fekkee ne teg nañu benn charte ne lii ak lii ak lii ak lii la ñuy waxtaanee, soo ko génnee da ngaa hors sujet. Te ñun gëm naa ne bokk na ci doxalinu Gëm sa bopp. Hors sujet moom du doon solution boo xam ne moom la ñuy moom du doon loo xam ne jàpp nañu lii war nañ ko war a mën a def.
Kon daal terme de référence bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany liir na ko, mu am ay questions yu mu posé ci wàllu dialogue bi, ñu nañ ko ci tontu ci waxtaan bi.
Ne nañ ko ci dolli pour waxtaan bi, tontu wuñ ko ci.
Kon da nga bëgg a wax ne maanaam ñàkk réponse gi mu ñàkk réponse gi ñu ko jox moo tax demul ci dialogue bi.
Loolu moo tax demul ci dialogue bi.
Ndax loolu doy na ci en tant que ku toll ni Bougane Gueye Dany?
Doy na sëkk, ndax xam nga mu doy. May ko toll ni président Bougane Gueye Dany du dem toog ci dialogue commencé wax leen ñu dagg ko, comme ni ko kenn waxee ne géwél moom kenn du ko tëggal jóolooli.
Mooy minute ay minutes 5 minutes yooyu.
Voilà, kon moom dana ko fa teel a tënk balaa ñu ko tëggal jóolooli gi. Mais président Bougane itam du neex mu tàmbale wax génn sujet bi wax ci leneen, ñu signalé ko noo ne waroo wax loolu parce que nekkul débat bi.
Waaw, Sénégal ak ni mu toll ci wàllu doxalin économique réew bi ak ci maanaam ci société bi ni mu bëree ay problème yoo xamante ni Bougane mën na ci wax lu mooy ay ñeenti points yi nga wax ne wala juróom-ñetti points yi.
8 point yooyu dama ko jàppatul lépp lépp, waaye mooy
Juróom-ñetti points yi kese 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 am. Est-ce que mbirum góor jigéen loolu nekk na loo xamante ni priorité la ba Bougane Gueye Dany war ci mën a sukkandiku ne buñ ko ci sontu du ci wax?
waaw, fii Sénégal priorité la.
Est-ce que Sénégal toll na foofu?
Waaw, si toll na fi, ndax jamono jii ngay gis góor jigéen bu sañ a ñëw ba fii Sénégal di def vidéo di wane ne maa ngi fii, maa ngi faa.
Non non. Est-ce que bi mu koy def moment boobu noonu sénégalais ñu ngi concentré woon ci góor jigéen boobu, ndax est-ce que ñoom xamuñoo ne mu góor jigéen mi ngi fi woon?
Waaw, mais lu tax mu def vidéo bi nga jékkiwaat jéggi sa xarit sunu soppe Imam Makhtar Gueye, gisoon nga bu yàggul ci benn juma, ci wetu benn juma foofu gis naa diabolisateur yi di am lañ ci li.
Waaw. Dañoo dégg information, mais est-ce que c'est réel? Est-ce que loolu am na?
Non, am na, mais xam nga dañu la ko joxe ne ci biir jumaa ji la, mais lu jege jumaa ji la, mais ba tey loolu tooñ la.
Waaw. Waaw kay. Waaw, ma loolu diabolisé la.
De du diaboliser. Bañ wooyee Imam Makhtar Gueye wax ko information bi, man li ma dégg ci congaan mu dalal Imam Makhtar Gueye mooy après bañ ko informé, annoncé oo nag ki nga xam ne moo nekkal Jamra côté boobu, ne ko demal ba fa yëf yi amee nga xool.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te boo dégloo ni ñuy def góor jigéen boobu, Te defoon ko benn góor jigéen Kaolack, wala kiñ ne góor jigéen la faatu Kaolack, gars yi am nañ ko def. Kon li gënoon a noppale mooy rek ñu criminaliser ko, wax ji jeex.
Ñu criminaliser góor jigéen.
Bu fekkee am na luñ ciy ragal, ñu yóbbu ko référendum. Ba boobaa sëñ Malick Sall dana ci am xalaatam, que sëriñ Xaadim Sall itam dana ci am xalaatam, keneen ak keneen dana ci am xalaatam, incha allah rabbi.
Ci ñi la daan suivre bu yàgg ba léegi, discours bii nga amee day xamee wuñ ko woon ci yow, ci di utiliser góor jigéen ñi ñi leen war a criminaliser. Est-ce que Sénégal tolloogum na foo xamante ni dañuy ñëw, maanaam état bi ba mu faloog léegi yàggul, ñu bëggu maanaam sëkkatal ko pour mu def criminaliser ci wàllum góor jigéen? Est-ce que teelul ba ëpp?
Déedéet, déedéet, du question sëkkatal, ndax ñun lu ñu gëm mooy état kenn waru ko forcer que force da ngay def nangam. Waaye nag sañ nañu ne nag état waxoon ngeen yéen laataa ngeen a jot ci état ne bu ngeen jëlee bokk na ci li ngeen di njëkk a def mooy nangama sàngam. Yooyu nag ñu ngi leen koy fàttali, ndax yéen a jàng fa zakkir in nafaati zikra.
Est-ce que priorité la ci moment bii?
Waaw, priorité la, ndax comme ñu ngi fiy bëri tànk te bu dajeeg Malick Sall, Malick Sall làmb ko ba jàpp ko xam ne kii góor jigéen la, mën na koo def loo xamante ne bii après day doy waar, balaa caag ñi criminaliser ko rek benn yoon. Bu ko defee ñoom dana am lu ñu ragal ba tax danañ xam daal nan la ñuy duggee Sénégal, incha allah.
Kon point boobu yàgg nañ fa, te li ko waral mooy sa leader bi muy Bougane Gueye Dany, loolu moo ko teree dem ci dialogue bi.
Non, pas non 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 non, dama la bëgg wax dara, dama la bëgg wax dara, dama la bëgg wax dara.
Sëñ Malick, déglu de, defal ndànk. Aha.
Man dama la wax dara, man lépp lu may wax man sóoruma ci Bougane, waaye damay sóor ne bés dina jot sax ma faatu nit di seetaanaat wax ji ba yem ca la ma waxoon. Bu fekkee Bougane a taxoon ma doon wax, bu boobaa Bougane mënu maa fay. Waaye lii may wax ci mbiru góor jigéen ñii pour ñu criminaliser ko, yow mi yaa tax may wax, samay doom ñoo tax may wax pour protéger leen ak doomi keneen ak keneen ak ñiy seetaan. Amaana Bougane kañ la ci man dara mooy bu jëlee réew mi ba yeb ba gagné majorité assemblée nationale, su boobaa moom mën na ko criminaliser. Waaye nii manul ci lu dul wax ne nañu def nangam.
Waaw, nañu def nangam.
Waaw,
Moom daal bu ñu déggee ni nga waxee,
te maa ngi ñaan Yàlla balaa yàgg sax du ñàkk danañ ko criminaliser, ndax daa mel ni El Hadji Malick Ndiaye toog na ak ànd sàmm jikko yi, donte dañoo luppe, waaye toog nañu waxtaan ba ñëw.
balaa ñoo continuer ci loolu, est-ce que yaakaaroon ne criminaliser mbirum góor jigéen bu ñuy wax, bu ñu tegee religion ne le ci suñu réew mi, dañu ne seen constitution nekkul constitution charia islam, mais constitution tubaab bi la, laïque lañ ko wax.
Waaw, laïc. Waaw,
Léegi est-ce que force la ñu criminaliser góor jigéen, ak bu ñu ko criminaliser lan la mën a jural Sénégal ci wàllum économique? Ndax dans l'international, ci dëkk tubaab yi, France, gis nañ ñi nga xamante dañu nekkoon ci yenn dëkk tubaab yi daan fa def football sax, bu ñu leen waxee ñu sol marque tisetu góor jigéen pour ñu, ndax seen jour bi dañ koy màggal, dañ leen di sanctionné, ñu génn sax ci mujj ci réew yooyu la ñu mujj ci génn.
xam nga,
Est-ce que kon bu ñu ko criminaliser du indi wàllu maanaam risque ci Sénégal ci relation diplomatique?
waaw, nañ déedéet, ak lu mën a xew nañ ko criminaliser. Yaa ngi wax ci cadre laïc. Laïc sax àndul ci góor jigéen, man li ma gëm.
Waaw, ci li nga gëm yow.
Waaw, ndax xam nga góor jigéen ñoom bëri na ci ñoom Modou Dieng ñoo xam ne, wala ñoom Cheikh Niass ñoo xam ne ñu ngi ci, foo leen gis ñu ngi kuusu.
Déet waay
Waaw,
sëñ bi, loolu kéemaan na de.
foo leen gis ñu ngi kuusu, dem àll mënatuñ koo téye. Te góor jigéen ci am réew baaxul, lu bon la.
Lu bon la, lu bon la.
Kon nañ ko criminaliser. Loolu li ñuy yalwaan état la.
Dama lay wax ci wàllu économiste laa la wax, man ci wàllu économie.
Non, bu dee wàllu économique, Yàlla moo yor lépp. Buñ gëmee ne Yàlla moo yor lépp, te wallaay gis nga Afrique bis buñ góorgóorloo ci dépendre ci seen bopp, bu boobaa danañ xam ne lépp a ngi fi. Problème bi nag mooy mbir yëpp gëm sa bopp ci lay mujj. Da ngay nangoo gëm sa bopp, nga xeexal sa réew pour lépp loo mën a am, te fekk lii moom lu baaxul la ci sa réew, nga xeex ko ba loolu jógee koo fi. Su boobaa nag ci la njëriñu gëm sa bopp di feeñal, ndax bu boobaa Yàlla dina la wan ne nag du ma la seetaan.
Macha Allah, loolu leer na. Ba tey ñu desaat ci liñ doon waxtaanee mooy dialogue bi. Ban gis-gis nga am ci dialogue bi? Ndax am na impact wala ndax am na importance, am na solo ci askanu Sénégal wala déet? Lan la mën a jural Sénégal dialogue
Jërëjëf sëñ Xaadim, dialogue bi baax na, ndax man dégg naa fa kàddu yoo xam ne am na solo, donte nag li Amadou Ba wax bëggoon naa koo xam trop, waaye xaw ma li mu wax ndax français la wax.
bi? Comme ah ok, waaw.
Te dañoo war a am habitude benn affaire mooy ñun daal bu ñu tolloo ci campagne électorale di wax pour dagaan baatu askan bi, dañuy wax wolof.
Comme ni ko Ousmane Sonko defee.
Waaw.
Di wax wolof ñëpp di ko mën a dégg.
Waaye bés bu ñu demee nag ba nga xamante ne bii du campagne, ñuy wax lu sérieux pour Sénégal, moom dégg nga maam pour nga wax olof sax dafay jafe. Waaye daal nañ yëg ne daal lépp loo xamante waxtaan nañ ko fa, luy doxal réew mi, jëfandikoo ko dafay am solo. Li ma ci gën a touché, nga xam ne damaa touché lool ci dialogue bi, mooy kàddu président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Mooy lan?
Mooy lu toll ci 386 partis.
Waaw.
Su ma juumulee.
Waaw, effectivement.
386 partis ñoo nekk fii ci Sénégal.
Ñetti téeméeri maanaam
300 parti ak 86.
Ak juróom benn.
Ñu ne la 386 partis yooyu, 14 partis dong moo ci normal.
Maanaam ñoo normal ne li ñuy laaj ci parti.
Li ñuy laaj ci parti yëpp matal nañ ko. Bu dee ñuy fay impôt ñu ngi fay impôt, bu dee ñi am chaise tey nga xam ne tey boo leen di bind da nga am foo ko yóbbu. Ci 14 partis lay doon, maanaam daal ñi mat. Kon li ñu war a ñàkk a régler mooy coalition yi.
Kon loolu am na solo ci dialogue.
Am na solo boobu. Man li ma gëm mooy dañoo war a xool parti yëpp ñu natt leen ak mouvement yëpp. Nañ leen natt ci ku amul 15% moom dañuy jël sa récépissé fii ak 5 at yow la tant que ci 5 at yooyu nga dem liggéeyewaat pour nga mën a am sa bànneexu bopp ci côté boobu. Waaye.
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 Bu mu am politique.
Bu mu am politique.
Bu mu am politique maanaam kii naa ko xeex ngir mu jógee ko fi, wala naa ko jël récépissé ngir moom dootul àddooti. Yooyu moom doxul. Waaye daal nañ nat ne élection yii kat mu ngi ñëw. Benn mooy caution bi 386 millions la. Dégg nga?
300
86 millions maanaam li mu parti.
Waaw.
Parce que loolu bu boobaa dana doon lu am solo pour après dana desaat ci keesu état.
Bi.
Ku amul 15 pour ku am 15% danañ la bàyyee sa récépissé. Waaye ku am 10% danañ la delloo 386 millions yi. Dañ koy xaaj ñetti xaaj. Benn bi ñu jox la ko.
Leneen mu dem ci trésor public.
Yeneen ñaar dañu trésor public. Bu fekkee loolu mënta ne, maanaam amoo 10% sax, sa 386 millions yi da nga koy ñàkk.
Macha Allah. Kon dialogue bi am na solo.
Waaw.
Ndax li ñu baaxoon daan gis mooy bu réew mi yënguwul, ci la ñu daan woote dialogue. Mais dialogue bi ñu ngi ko woote ci jamono boo xam ne réew mu ngi ci dal, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci pay. Kon dialogue bi woote bi am na solo. Gis nga loolu de.
Waa jërëjëf sëñ Xaadim, laaj boobu am na solo parce que dialogue bi lim lëmb dafa bari. Réew mi am na jàmm, wax nga ko. Waaye lan mooy jàmm ji? Ndax dafa bokkoon ci li président Bougane bindoon mooy su ma juumalee xam naa ñoom Mansour dinañ ma ko baal ndax ñoom ñoo fa fare. Waaye bokk na ci sax dëkk bi jafe gi mu jafe ñu xool lan la. Man position bu ma ci am mooy bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo sàcc suñu alal, nañu leen jëli leen te mu bañ a doon tuuma, waaye nañu dem xam ne ñii dañoo sàcc suñu alal, ñi jàpp leen andi leen ngir suñu alal mën a dellusiwaat. Ndax nag ñun duñu nangu. Wax dëgg Yàlla su ma ne ñun man laa ci bëgg a wax, du ma nangu kenn kuy jël suñu alal may toog di la défendre. Te jàpp naa ne itam képp ko xam ne bëgg nga sa réew, doo gis sàcc boo xam ne sàcc nañ sa alal nga toog di ko défendre wala dara.
Ci dialogue boobu gis nañ ci ay politiciens, ay leaders yoo xam ne wax nañ ne ni ñuy jàppee ay politiciens ak ay journalistes mosul am, lu ñaaw la ci deru Sénégal. Ndax yow loolu d'accord nga ko wala d'accord ko?
Waaw, Abdou Nguer de man xamaguma li ñu ko jàppee, waaye man damaa jàpp ne ak tooñ la ba léegi.
Muy ci journaliste yi.
Ci chroniqueur yi.
Chronique, waaw, ci média.
Waaw, parce que Abdou Nguer ci jëm boppam, yow lan la def?
Non, xaw ma ko nag. Dégg naa ñuy wax mais xaw ma Abdou Nguer lan lañ ko jàppee ah.
Ñuy seetaan buñ ko xamee nañ ma ci dimbale, waaye man ba léegi man yëgaguma fuñ ne Abdou Nguer lii la def ba tax jàpp nañ ko.
Kon doole la daal.
Am na koo xam ne Waaw, xaaral.
Abdou Nguer.
Xaaral ma développé. Am na koo xam ne jàpp nañ ko ci 70 000 francs.
70 000 francs.
Waaw. 10,004. Wane nañ li tax ñu jàpp ko ci.
Ana kooku? Ana kooku?
Waaw, am na sursis.
Bàyyi nañ ko.
Waaye am na sursis.
Waaw, mais bàyyi nañ ko.
Waaw, waaye am na sursis.
Ko dafa am lu yoon di atte ci moom loo xamante ni ku ko mën a def rek.
Waaw.
Yoon da lay atte li war ci loolu.
Loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon.
Moo tax yoon bàyyi na ko.
Man waaw, mais li ma gëm man mooy bu fekkee Abdou Nguer dafa def dara, nañ ko corriger comme ñëpp. Bu Malick Sall defee dara, nañ ko corriger comme ñëpp. Waaye nag jàpp ko dugal ko ci bërëb, léegoo nga génne yóbbu section de recherche wala fee kii ba nu mu tuddati?
Section de recherche wala.
Du section de recherche, beneen bërëb bi kii wàllu internet bi.
Cybercriminalité.
Cybercriminalité. Wala fu ñu ko mën a yóbbu, ñu yóbbu ko fa.
Est-ce que jàppoon na yoon mooy def liggéeyam te pareegul ci Abdou Nguer? Am yeneen dossiers yu ñu teg ci kaw Abdou Nguer.
Waaw, mais Waaw, mais dossier yooyu yëpp bu ci nekk, man bañuma loolu. Xam nga rek lan lay bañ? Jaay doole rek jël jàpp.
Jaay doole jël rek jàpp.
Waaw, mais man ku def dara ñu ne diw mi jàpp nañ ko parce que nangam. Loolu da ciy ànd ndax ñun ci réew mi lañ dëkk. Te man bëgg naa ëllëg bu président Bougane Gueye Dany nekkee fii ci réew mi, Malick Sall def njuumte, ñu jàpp ko, ñu kontaan. Xam na kat ay la yewén. Malick Sall lu muy nekk nekk ci gëm sa bopp, def na njuumte, corrigé nañ ko.
Loolu mooy rupture.
Waaw.
Kon jàpp nga ne rupture am na ci état bi wala amul?
Waaw, am na. Des na.
Am na. Am na, des na.
Am na.
Li tax nga wax am na, li tax nga wax des na ci benn jotaay?
Li tax ma wax am na mooy gis nañ fi Azoura Fall saaga fi président Macky Sall.
Fan la mujj?
Waaw, mais le fait que jàpp nañ ko rek, jàpp nañ ko.
Ah déet.
Daawoo gis loolu ci jamono yi, jamono yee weesu.
Waaw.
Loo xamoon mooy diw mi parti au pouvoir la bokk, fa la far. Yow sañoo ko.
Pourtant gisoon nañ ci cas Bougazelli. Bougazelli defoon na fi lu ne weng, mais Da ko jàppoon, tëj ko.
Bougazelli Bougazelli moo jàpp boppam.
Mais tëj nañ ko. Azoura Fall dafa wax ñëpp dégg.
Bougazelli moo tëj boppam.
Mais Azoura Fall dafa wax ñëpp dégg, sëñ Malick.
Bougazelli dafa def ñëpp gis.
Bu kii wax ñëpp dégg.
Ñëpp gis.
Waaw.
Ndax li tax ñëpp gis mooy sunuy homme de tenue, ñun ñooñu nekkal fuñ mënul ne.
Waaw.
Ñëw dem ba fekk ko ca péncam ndaw réew ma, mu fekk mu nekkal ñu fa. Doon député. War ñoo plaidel.
Moom Bougazelli.
Ñu xool ci otoom, gis ne ko aloo nangam lañ bëgg, mu ne nañ daje ensemble, ñu daje gis ba xam ne lii mu ngi ak loxoom. Gaa yi ne ko c'est la police. Moo tax la ca topp rek mooy woo yàqu naa.
Waaw. Te tëjoon nañ ko kase itam. Mu def fa ab diir.
Moo Suñ ko tëjuloon. Suñ ko tëjuloon, le premier ministre bii, yal na Yàlla sàmm ko, mooy génne ne Bougazelli dañ ko war a jàpp parce que dafa def lu duul yoon. Te gis nga faux billet ni mu garaawee.
Effectivement.
Lim mën a nësaxal ci économie.
Waaw.
Kooku c'est normal pour ñu tëj ko. Man dama jàpp ne moom moo tëj boppam.
Léegi daa nga ne rupture am na, amul?
Rupture am na parce que xamuñu woon loolu, waaye amul ci côté Abdou Nguer.
Amul, kon amul ci côté Abdou Nguer. Kon kay rupture amul rek.
Waaw.
Kon rupture amul rek.
Kon ba tey.
Kon munoo boole ji benn terme bi nga jël fa ñaar yoo
Non, ankay parce que man la fait que man ba ma déggee coowal Azoura Fall ak situation yi ak nii mu tëddee Ak Kayre.
ak moo Kayre. Te Kayre dafa utiliser même propos yi Abdou yi waa ji
Waaw. Man man dama man ba pare nag ma am lu ma ci naqarluwaale.
Comme?
Mooy kiñ ne moo génnee vidéo bi, lu mu ci jublu woon mooy yaakaaroon ne dara du xew moo tax
Ndax da nga yaakaar ne moom yoon mën na ko topp ci loolu, mooy Moussa Diop.
Waaw, ban xamaguma ndax confirmé na ne moom la wala déet, ndax moom lañ ko tuumaal.
Moom ne vidéo bi daf ko gis ci internet bi, lu ñu defoon la bu yàgg, mu jëlaat vidéo bi relaté ko.
Voilà, léegi mu ngi noonu, mu republier la waat ko.
Waaw, loolu la wax.
Léegi nag bu boobaa ñu xool ba xam ndax lam defoon dana ko amal njariñ, waaye du lu rafet, waaye nag soñña la ci nit ki am habitude wax lu baax.
Macha Allah.
Nit warul toog di tàmmal boppam ay saaga. Déedéet, loolu ku nite warul def loolu. Ak lu la nit ki mën a def, soo amee noo koy réglé, na doon fa mbaxana doone benn, waaye bul jël mukk say kàddu di tifaar jëmale ci kawam.
Macha Allah.
Loolu kenn du ko rafetlu.
Macha Allah. Wax ji rafet nañu. Leen di fàttali ba tey ñu ngi seen émission Wax lu leer, ñu ci ànd ak le PCA Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh TV. Tey moom lañ dalal ci seen émission Wax lu leer. Khadim Sall nag tey moo nekk ci micro bi, fas yéene def ak émission Serigne Malick Sall. Suñ ne Serigne Malick Sall, suñu xel day daj ki ñu tuddee jëmu ji mag ji di Serigne Béthio Thioune. Yal na Yàlla yërëm ko te xare ko ajana. Sëñ Béthio nag mu bàyyi fi ku ñuy wax Soxna Aïda Saliou. Ku xam Soxna Aïda Saliou, nekkoon koo xamante ni ku sëñ Béthio gërëmoon na lool, ñu ràññee ko lool ci sëñ Béthio. Sëñ Malick, relation ak Soxna Aïda Saliou liñ bëggoon a xam lan la bala ñoo ñëw ci li fi xewoon fan yi passé.
Relation Serigne Béthio ak Soxna Aïda Saliou. Waaw, relation bu am solo. Relation bu yàgg. Serigne Béthio Soxna Aïda Saliou mu ngi jébbalu ci moom en 1993.
1993.
Waaw, ci la jébbalu ci moom.
Moom sëñ Béthio.
Waaw.
Am na lu ñu ci daan dégg, mën nga ñu leeralal loolu?
Mooy?
Ne sëñ Béthio benn jour sëñ Saliou mu ngi ci sareet bi, yaakaar naa.
Watiir ba.
Waa watir bu leeralal ñu foofu ñu ko xamul.
Waaw, loolu am na solo. Loolu mu ngi màndargaal 17 avril bii ñu génn te soxna Aïda Saliou woote woon ko Madinatu Salaam. Loolu lu am solo la pour ñu taxaw ci mooy.
Ree nga de sëñ bi. Ree nga de, looy ree sëñ bi, looy ree foofu?
Daal sama xel daj rek ndeysaan.
Aywa, bismillah.
Woote googu nga xam ne soxna Aïda woote woon na ko Madinatu Salaam ci 17 avril bi.
Basse.
Loolu lay màndargaal mooy Serigne Saliou moo doon dem ci kër Baye Isma Diouf ca Taset.
Ca Taset ci Thiès.
Waaw. Romb sëñ Béthio ak magam ji ñuy wax Serigne Gille Thioune radiyallahu anhu. Ci ñoom nag la dajee ak ñoom, fekk Serigne Gille moom mu ngi doon womat sëñ Béthio nag. Ñii nee nañ da doon xotti, waaye sëñ Béthio li mu wax ci làmmiñam mu leer ñëpp mën koo dégg. Mooy da doon bay. Dafa teg ngoosi gi, daw topp wotiir bi. Ba mu ko toppee nag, jub wotiir bi, sëñ Saliou ne safoor bi taxawal. Safoor bi taxaw, mu ne ko waxal ndongo loolu mu ñëw nuyoo. Sëriñ bi ñëw tamit nuyoo. Booba mu ngi am 8 at. Ba mu ñëwee nuyu ko, mu ne ko ndax xam ngeen seen kër Baay Isma Diouf? Sëriñ Saliou ne ko waaw. Mu ne ko bu ngoonee na ngeen ma fa fekk. Ngoon jot ñu ñëw tàggu seen baay.
1993.
Déedéet, 1946.
En 1900
46. Léegi nag ba ñëwee tàggu seen wayjur woowu di sëriñ Kulli Cuun. Sëriñ Kulli Cuun nag dañuy wax ne dafa xawoon a tàng. Xam nga jamono boo bañee ku la yab rek, dañ naan diw dafa tàng. Fekk amoon na benn fo bu amoon ci jamono jooju bu tuddoon gartombe. Gartombe nag man mënuma la wax lii la. Da daan tax sëriñ bi seen wayjur da leen daan tëj pour bu guddi jotee, waaye ba ñëwee wax ko ko, dana ñooñu dey li may dégg ci ñoom mooy ñooñu ñu baax lañ. Xam naa kii ngelaw li mën nga ko yokk mu am doole. Mu ne ñooñu day li may dégg ci ñoom, ñooñu sant Mbàkke, li may dégg ci ñoom ñu baax lañu. Kon xam nga moo tax nit ki lépp lu muy def na jub waaye na baax. Ndax gis nga témoin bi nga xam ne sëriñ Kulli seede na ko ci ñoom.
Ndeysaan.
Ci la ne ko waaw, bu ngoonee na ngeen dem. Mu ñëw ci soxna Bambi Thiam rahmatullahi alayha, ne ko dama war a siyaare ji sëriñ Saliou nangam nangam. Sëriñ bi soxna si jël suukar bekk yi, keesu suukar bekk goo xam ne utiliser nañ ko bañ xaaj, ndax xam nga jamono am na nu mu tëddee woon, neexul woon. Keesu suukar boobu la sëñ Saliou la soxna Bambi jël ne ko nag kuy siyaare ji sëb sëriñ da ngay joxe hàddiya, yóbbuwaale lii, boo demee nga teg ko ci loxoom. Bañ demee nag ci la lépp xewee. Maharajan gi, mbaa yàlla gi, dawaa ma sukkri gi, yaay man maay yow gi, ba yaay man maay yow ji beesaat peq nag. Foofu la tàmbalee en 1946, macha allah. Xam naa buñ ci sóoree dañuy gën a xóotal, waaye daal jàppale ne daal foofu la mbir ma tàmbalee, Serigne Khadim.
Macha allah, kon wax nga ci relation Serigne Béthio ak Serigne Saliou. Mu des nag ci relation diggante Serigne Béthio ak Soxna Aïda.
Ndeysaan, macha allah. Li nga wax am na solo. Mu ngi mel ne yaa ngi may wax ne ma dama bëggoon nga waxtaanal ma ci arachide ak gerte. Yow li nga ma wax nii.
Waaw, ah bon.
Mu ngi mel ne dama bëgg wax ne ma waxal ci arachide ak gerte. Wala waxtaanal ma ci loo ak nga ne ma waxtaanal ma ci ndox seen diggante.
Benn la.
Benn la. Léegi nag ci loolu nga ma bëgg a dugal, ci loolu laa ñëw. Soxna Aïda Saliou Thioune moom ba mu jébbaloo ci Serigne Béthio dafa nekkoon koo xam ne lenn rek moo ko taxoon a jóg. Mooy lay biir kër Serigne Béthio.
Lay.
Lay.
Ku bëgg a xam lay te xamu ko.
Maanaam bu ñëwaan kër Sëñ Béthio, moom du dem ci sëñ Béthio de, amu fa soxla. Comme ni ñuy gisee nii, comme mu ñëw rek dem dàkk sëriñ bi, déedéet. Moom bu ñëwee ak muuraayam rek nekk na ci suuf si di lay. Sëñ Béthio seetlu ko, seetlu ko, seetlu ko ba mujj gi mu ne waaye yéen màggat mii di lay sama kër gi moom fan la nu mu tudd?
Est-ce que
Ñu leeral la ko ne ko sa taalibe la, woo ko. Yu bari ci la xewee. Ñu dem ba defe naa su ma juumalee 2003 la ko doole ci la ko boole nag ci njabootu boppam. Ba mu ko boolee ci njabootu boppam itam, daal di koy def jëwrinu Jannatul Mahwa.
Moom soxna Aïda.
Soxna Aïda Saliou Thioune mii moo nekkoon Jëwriñu Jannatul Mahwa.
Jëwrin boobu mu ngi nekk soxnaam.
Waaw, ma boobu mu ngi nekk soxnaam. Ñu dem ba jëmmi jamono, jamonoy seex yi ba mu ñëwee mu seexal ko. Gis naa foofu it ba tey ci manipulateurs yi.
Am na luñ fa wax de.
Waaw, xaaral ma ñëw. Gis naa foofu it ba tey ci manipulateurs yi ñu andi benn waxtaan boo xam ne Serigne Béthio moo ko defoon gannaaw ba ko Serigne Mountakha, Serigne Sidi Makhtar di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér.
Sëñ Sidi Muxtaar.
Gannaaw ba ko Serigne Sidi Makhtar waxee ne ko seex yooyu laa bëgg nga teg ko ci suuf, Sëñ Béthio daa di def déclaration wane ne seex yooyu dindi na ko. Léegi nag fii diabolisateurs yi di liggéeyee te xamuñ ne ñoom yàgg nañoo échec te dañuy échec, mooy ci vidéo yooyu lañ jël di liggéey. Waaye boo xoolee ñi nga xamante ne bii ñu ngi ci yoon wu leer nañ, wu ñu xamante ne bii ñoom xam nañ ne moom yoon wii mooy yoonu sëñ Béthio, génne nañ vidéo boo xamante ne bii dégg nañ ci vidéo bi la ci sëñ Béthio mooy.
Ndax seex googu noonu nga baal ma, fi ñu wax ne soxna Aida Saliou jamono bi sëñ Sidi Muxtaar waxee ne sëñ Béthio na dindi mboolem seex gi, dafa dindi woon mboolem seex ba ci bu soxna Aida bi daal di wax ne sax yow sama bët sax boo ko bëggoon ma dindi ko, ndax loolu lu amoon la.
Waaw, loolu wér la. Déggoo ma ne diabolisateur yi ci loolu lañ doon liggéey te sottiwul,
Lu tax nga ne jaww si lañ doon liggéey?
ci lañ doon liggéey. Waaye vidéo bi ko dindi mooy sëñ Béthio dane, te sëñ Béthio sax waxoon na ci cadre cheikh yi ne cheikh yooyu diw ñëw na ci man ne ma ndax xam nga ku dindi cheikh yooyu, diw la. Daal di koy wax kenn koo xamante ne bii waaw boo paree ñu wër ko TikTok ñu xool dañ ba gisaat vidéo bi nga xam ne sëñ Béthio ngay dégg.
Ah bon?
Te bu dul woon loolu yëpp sax sëñ Béthio dañoo joxoñ ci boo fi jógee rek nga gis ni ne naam cuun rek ngeen nërëm nërëm li ngeen am jox ko, képp koo xam ne lii, képp koo xam ne laa def leen nangam. Wax ju leer joo xamante ne bii mu ngi ci internet bi, ñun duñ ci ñëwaat waaye mu ngi fi. Léegi nag diabolisateurs yi bañ indee wax jooju, ñu nekk ci yoon wu baax wi dañoo indiwaat benn vidéo mooy seexal naa leen, ñu ne duñ ci dal, waaye nañ dem rek dina leer ni bëccëg. Loolu mu wax ko soxna Aida, daal di ci defaat yeneen témoignage yoo xam ne yu am solo la yoo xamante ne bi moom sëñ Béthio dafa leer naññ.
Moom sëñ Béthio moo ko def, macha allah.
Te nag gis nga côté boobu côté boobu
Waaw, ndax dafa jàppoon ne xaw na sensible ci ni ñu utiliser soxna Aida ak sëñ Béthio
lu ci sensible.
ak ci famille bi, ci Serigne Saliou, ndax moom mooy xalifa bi sëñ Béthio, ñu ne soxna Aida la, ak ni mu nekkee deux parties, ndax wax ci léeg-léeg da nga ci nekk en l'aise wala doo koy nekk,
Waaw, man dama ci nekk en l'aise,
ndax lan?
alhamdulilah. Beneen ba mooy ma wax la ne yaa nga ne sëñ Saliou ne mooy xalifa sëñ Béthio, sëñ Béthio soxna Aida ne mooy xalifa sëñ Béthio.
Waaw,
Li may njëkk dindi mooy sëñ Béthio soxna Aida waxul fenn ne maay xalifaam,
soxna Aida
waxul fenn ne maay xalifa sëñ Béthio. Te xalifa doom moo koy def.
waaw. Ah, kon moom ban taxawaay la ñu mën a am kon ci soxna Aida, taxawaay bi mu amal ni
Soxna Aida jëmmi sëriñ Béthio la taxawee.
lan mooy jëmmi Serigne Béthio?
Sëriñ Béthio bu fekkoon ne dañ koy tënk ci yére, bu boobaa mën nañ wax ne yére ba moom nekku fi. Bu fekkee dañ koy tënk ci jëmm nekku fi, jëmm jooju suul nañ ko.
Sëñ bi li nga wax lu garaaw la de, da nga ne sëñ bi baal ma, da nga ne soxna Aida mooy jëmmi Serigne Béthio, du loolu nga wax?
Xaaral dama la bëgg a leeral. Waaw
Njabootu biir sëñ Béthio
waaw
ba nga wax li nga wax ne.
waaw, loolu man waxuma ko de, loolu sëriñ Béthio moo ko wax, moo ne ko Aida yaay man, Aida ngi yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Loolu dafa féetee boor, maanaam jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Sëñ Saliou ba ko sëñ Béthio ne yaay man maay yow, ba fi sëñ Saliou jógee ko, sëñ Béthio dafa doon xalifa général, xalifa sëriñ Saliou.
Déedéet.
Jeex na, du débat. Te sëñ Béthio lu lay wuur ne mooy soxna Aida, waxuma ne koo xam ne amul baatin, waxuma ne koo xam ne naafeq la, waxuma koo xam ne itam bëgg-bëggam lay wax. Waaye tey bu fekkoon ne xamoon nga cant gi fi mu tolloon démb, ndeysaan,
Est-ce que
par rapport fi mu toll tey, yow benn océan màggal nga teg ci 1 milliard 500 et quelques millions. Léegi sëñ Béthio Thioune fam tolloon ci màggal, soxna Aida da ko weesu. Soxna Aida toggul fi rek du organiser événement woo ñëpp ba ñëw, ñiy tegal ñiy teg ay mbana yi tàkk te amul dara. Attention nag,
Yow nga ne waxaatal, nga ne li nga
ñun ci dëkk bi lañu dëkk te xam nañu lu xew.
nga ne soxna Aida.
Woowul mbooloo mi ba ñëpp ñëw.
Waaw.
Presse bi ñëw, télé yëpp ñëw.
Waaw.
Ñu teg ay mbana yoo xam ne dara nekk fa.
Kan moo lu tax nga wax léegi?
Dama ko xam.
Ah, Sëñ bi, ku la xam si ñeme.
Man dama xam ne.
Ñeme li ngay wax di ko argumenté. Lii nga wax ni, kan moom wax juuju? Ndax da nga mos a gis wala nga dégg ñu ne dafa am ko woo ay taalibeem ñu ñëw toog cin ya teguñ ci dara?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla Man.
Te gis nañ ay nag faneen de.
Man de wax dëgg Yàlla.
Gis nañ ay nag faneen, ay gëléem faneen.
Non, dafa non, dafa ndànk, damay bañ ñu si yàgg ci loolu. Man de wax dëgg Yàlla, ubbi naa mbana, dugal fa sama loxo.
Waaw. Fekkoo ci dara.
Wallaahi war bul kamba.
Est-ce que loolu tam ba tey manipuler mënta am ci yu mel noonu, am ñoo xam dañuy manipuler def loolu?
Ah, ñan bu boobaa ñan la? Kon lu ci jar kon bu boobaa lu ci jar kon bu boobaa lu ci jar filmer?
Ah, nit ñi fa ni faneen amee ay manipulation. Sëñ bi, li nga wax doy na waar de.
Man maa la wax loolu. Man ñun duñ toog ba màggal jot, kii 17 avril jot, ma génn di doxantu fenn fu ma pour rek xewlu fa añ.
Maanaam lépp day mat.
Ah, sëñ Béthio dara manqué wul.
Est-ce que waaw, loolu moom dëgg la moom.
Sëñ Béthio dara manqué wul. Sëñ Béthio mooy mat gi matal ba tax mu feeñal jëmmi Soxna Aida simmeeku ci jëmmam.
Mooy mat gi mat. Waaw nag, jërëjëfati sëñ Malick. Ñun de ñu ngi lay seedeel ne ku jege woon sëñ Béthio nga. Mos nañu dégg ci sëñ Béthio ci làmmiñam mu wax ak soxna Aïda Saliou, di la dénk yow sëñ Malick, ne la maanaam soxna Aïda boole naa la ak moom, boo yegee ci moom yegg nga si man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kàddu googu bi mu rotee sa nopp mu jóge ci sëñ Béthio, maanaam for goo xamante ni jooyloo na la ci biir néeg.
Waaw, vocal boobu vocal la boo xam ne jooy naa ci nag.
Te boobu sëñ Béthio boobu mu ngi France.
Waaw, boobu mu ngi France di faju. Ma tolloon ci ut soxna, doon ko wax ne ko jàppal nañu bés lii ak lii la ñu jàppal.
Allah akbar. Est-ce que
Li ma gën a neex ci kàddu gi mooy nangu naa. Nangu naa te da nga ci dajeek tawfeex.
ñun kàddu googu dégloo nañu ko.
Laa ilaha illallah.
Ndax waxtaan woowu ba léegi sëñ Malick mu ngi koy garder di ko déglu naam wala déet?
Oh, loolu rek mooy sama problème. Amatuma audio boobu fenn.
Amatoo audio boobu.
Wallahi Yàlla xam na ko.
Est-ce que
Amatuma audio boobu fenn fenn.
booy toog di ko xalaat lan lay def ci yow?
Waaw, li may xalaat rek mooy man ci sama jëmmi bopp dama am cër ci kër sëñ Béthio.
Est-ce que
Waaw, dama am cër ci kër sëñ Béthio. Moo tax man su ma goree sama lépp sëñ Béthio ko war a moom.
macha allah.
Te alhamdulilah ba ma ko xamee, ndax li tax mooy ba sama taaw juddoo
Soxna Aïda
ba mu ngi ci coow li métti li 2020, ba ma ko tuddee Soxna Aida, bët set di la deux, déedéet, ba bët set di la huit, xaw ma ndax le premier mars la woon.
ndeysaan. Le 6, le 6 wala le 8, waaw, le côté, waaw.
Waaw, ba bët setee événement bi jeex ba ca guddi ga ma gént sëñ Béthio ne waroo ma.
Est-ce que
Ma santaat bu baax a baax te sëñ Béthio ah
macha allah.
néew ma la day maa ëpp lu ma koy gént da, waaye wallaahi du ma ci semaine bi ma toog ci ñeenti yoon yoo xam ne gént ma sëñ Béthio.
Te géntoo sëñ Béthio.
Loolu de gis seetloogu ma ko de, wallaahi war bul kaaba.
Ñu xuusaat ci waxtaan bi ba tey ci benn jëmm ji muy soxna Aïda Saliou.
Nañ fa gaaw génn nag.
Déet, il faut ñu am na loo xam ne mënuñ ko ñàkk a waxtaane de.
Aca.
Arène nationale, soxna Aïda dafa woote, mu feesal ko del.
Feesal ko.
Am na ñu doon wax sax ne du fees.
Waxal ko dell la ko def.
Waaw, mu feesal ko del.
Ba si biti am ay nit.
Waaye nag mu am kàddu yu ñu dégg soxna Aïda wax ko, mu utiliser ko, mu jaaxal ñu bari. Ñi ne lan moo taxoon waxuñ koon avant, lan moo tax mu soog ba lii am, muy soog a wax ne man patriote la. Benn baneen ba soxna Aïda nee na moom de ci jamono Macky Sall dañ ko daan aaye, daanañ ko jox benn lu ñuy tuddee notification
Loolu man témoin oculaire laa ci. Defe naa témoin oculaire la ñuy wax.
la. Waaw, xam nga ci dara.
Man xam naa ci dara. Waaw.
Lan nga gisee état bi yi ñuy tuddee Ousmane Sonko ak président de la République Sénégal, li ñuy autoriser soxna Aïda, soxna Aïda daanu ko am ci jamono Macky Sall? Lan moo waral lool ak lan moo ci mën a xew ëllëg itam ci li nga yaakaar?
Jërëjëf sëñ Xaadim, man lii dama koy jàngat ci ñeenti anam ba juróom, waaye ñett yi lay jël wala ñeent yi. Ba ca njëkk mooy régime Macky Sall. Année yu mujj yi am na suñ benn 17 avril boo xam ne ku ci nekk fi nga nekk nga ko defee, ndax ñàkk autorisation ba ci biir këram sax bu demandé woon autorisation ñu gàntal ko ko.
Te loolu Macky Sall moom moo ko daan def nga jàpp?
Ci nguuram lañ ko doon defee.
Ci waa kay, ci nguuram, waa lu wax jël.
Léegi loolu dafa bokk ci nguur gu bon, noonu lay manifesté woo. Nguur gu baax Wala nguur goo xam ne aw na yoonu baax. Li ñëpp bokk, ñëpp a ci yem. Tey yow am nga droit am sa événement, woote, waaye dem bind autorisation pour ñu autoriser la pour nga mën ko fa def, ndax constitution bi moo ko maye. Waaye nag sa manifestation sax bu boobaa du looy ñaan, waaye looy yëglu la ne damaa bëgg a def barab sàngam, nangam sàngam, ñu xool ba xam barab sàngam boobu li nga fay def heure bii ba heure bi ndax amul lu mën a jur. Léegi nga gis sax manifestation boo xam ne danaa leen yoon wi bu mënu leen fa jaar, yoon bi ngeen di jaar pour ñu bañ trouble à l'ordre public.
Waaw.
Mais soxna Aida dañ naan ko carrément mayuñ la autorisation.
Est-ce que état bi amuloon information ci soxna Aïda amuloon?
Déedéet, am déedéet, déedéet. Mayuñ la autorisation mooy benn, waaye itam jël loola ne ko dàng ci internet bi.
Mooy ñàkk may gi ñu ko ñàkk may.
Ay soxna Aida, soxna Aida, gis nga bu fekkoon ne ñun lépp lu ñu xam wax nañ ko, ndikoon dafa am nu muy tëddee.
Déet waay,
Te waaw, wala Yàlla xam na ko.
ci jamono ci nguur gi wala ci nguur googu wala ci sëriñ si wala.
Déedéet, ñun man li ma wax dama wax rek teg, dama ne la ñun bu fekkoon lépp lu ñu xam wax ko, ndikoon dana doy waar. Waaye nag soxna Aida dafay ndabal sutura.
Le mot patriote bi mu utilisé ci jamono boobu, ndax waxtu yi mu ngi dem.
Waaw, soxna Aida yàgg naa doon patriote. Bu fekkee patriote mooy ki bëgg réewam, yàgg na koo doon.
Da nga ko déggee ci sens boobu, mais sénégalais yu bari dégg wuñ ko ci sens boobu.
Ñaar yëpp déggoo ma ne danaa déggoo, dama la wax ne la dinaa la ko jàngatalal.
Dañu dégg ne man dafa bëgg wax ne moom pastefien la, te sax gis nañ ci élément mi koo xam ne ci biir nguur gi la nekk, muy sëñ Xaadim Bamba Fall.
Ndeysaan sëñ Xaadim Bamba Fall moo keroog ba ma déggee déclaration ba accès foofu suma xel moom la daj. Dégg naa ndeysaan ci liñ ma nettali, ma dégg naa da cee jooy, maanaam da cee jooy ndeysaan.
Waaw.
Li ma la mën a wax mooy patriote mooy ku bëgg réewam. Coronavirus bi ba mu fi amee, malgré ñu ngi doon xeeñ sunu yenn événement ba demee ba soxla pour ñu cotiser pour dimbale, donte xaalis boobu ñu ngi dégg ne am na ñoo xam ne sàcc nañ ci, waaye gis nañ ne xaalis boobu am na fu ñu ko dugal. Soxna Aida participer na ci xaalisam, jël na ay millions am dajale ak ay taalibeem daal di ca yóbbu. Togg ajuma yii muy def bu dul woon patriote bu bëgg réewam, xaalis ba mu fay feere semaine ak semaine ak semaine ni mu jegewee xaj na ko feneen.
Waaw, yow fi nga déggee ak fi sénégalais yu bari déggee.
Waaye ma wax la ba tey dinaa ñëw fu manipulateur yi di waxee, mooy yoon wi li ma état delloowaat na ma sama droit.
Waaw, état delloowaat na ma sama droit, yoon ma xeeñ ma.
Am na ñu koy déggee ne kon état moo koy yombalal pour mu mën a woote manifestation ba nga xamante ne bii ak jiite mbooloo mi nga xamante ne bii dañ ko tere woon.
Waaw.
Am nañu ko déggee noonu. Loolu nag ñi ci ëpp di wax ay politiciens lañu.
Ñi ci ëpp di wax ay politiciens lañ.
Waaw, dégg naa Abdou wala bala ma ko fàtte.
Am na fu ma, waaw, am na fu ma bëgg a ñëw, dama bëggoon ñu jeexalee ci point bi.
Waa xaaral,
Waaw, Abdou Mbacke Ndaw.
Abdou Mbacke dégg naa mu wax ci. Abdou Mbacke Bara Dolly dégg naa mu wax ci.
Abdou Ba, waaw, effectivement, bu Touba.
Te Abdou Mbacke Bara Dolly ba coow li amee doon Abdou Mbacke Bara Dolly doon na woote pour jéem a jot soxna Aida pour def ci benn intervention pour wax ak sang bi, te loolu sottiwul.
Cheikh Abdou Bara Dolly. Waaw.
Ki mu woo moo ne ko boo weddee ma wane appel yi.
Ah,
Waaw, dafa am ñoo xam ne faw ñu comprendre leen.
waaw.
Gis nañ ci koo xam ne Modou Bousso Dieng.
Serigne Modou
Modou Bousso Dieng nag moom itam politicien la, nee na xolam dina buy seetaan mbir yi soxna Aida Saliou Thioune yi, xol bu tàng la ci jëlee.
xol bu tàng la ciy jëlee.
Ma ne ko kon sa xol du ma sa sedd.
Waaw, waaw, loolu moo doo koy dégg ne Serigne Modou Bousso Dieng.
Modou Bousso Dieng ak genre bu mel noonu, xam nga lan moo leen war?
Serigne Modou Bousso Dieng.
Dafal ndànk, dama ne Modou Bousso Dieng, Abdou Mbacke, la may njëkk wax mooy Abdou Mbacke moom na dem jàngi, dem fexe ba mokkal Ixlaas, Falaxi ak Naasi ngir ak Faatiha, ndax ak julleem mën a wér.
Waaw.
Na dem jàngi. Abdou Mbacke Bara Dolly, demal jàngi. Politicien nga nag, businessman nga, dégg naa sa xaalis moom nit ñee ko fa ba.
Ah, sëñ bi, est-ce que nekkoo tam di def lu ñuy def ak accusation li nga def ni?
Waaye nag oh déedéet, na dem. Non, Abdou Mbacke Bara Dolly moo toog fii di ñaan ci événement bu ñoom Macky Sall amoon. Dem leen ngeen siiwar ngeen xool lam fa jàng lan la.
Ah, loolu nga yaakaar ne nekkul accusation buñ la ci plainte tam mën nañ la kii de, sëñ bi.
Ma génne vidéo bi, vidéo baa ngi ci internet bi.
Ah,
Kenn xamut lu góor lu
ci loolu ngay sukkandiku ne Abdou Bara Dolly mënul mokkalul alxuraan,
na déedéet, na dem. Non, waxuma ma ko alxuraan, waaye na dem jàng laa wax.
na dem jàngi daal, loolu nga gis.
Modou Bousso, Modou Bousso itam moom conseil bi daal mooy kon wax dëgg Yàlla Na muñ.
Waaw, Serigne Modou Bousso Dieng.
Comme moom buy seetaan mbiri Soxna Aïda Saliou Thioune, xolom day tàng.
Waaw.
Loolu de mën naa nekk. Waaye xol bu Sëriñ Tuubaa nekk, xol boo xamante ne bii mbaaxang fa, booy seetaan mbiri Soxna Aïda Saliou Thioune, lenn ngay def mooy bég ak di ko ñaanal Yàlla. Waaye nag bu fekkee nag soxol Sëriñ Tuubaa nekku ci ak kum mën a dal, loolu dañ la koy masoo te di ñaan Yàlla, Yàlla nañ dem ba soxol Sëriñ Tuubaa tàbbi ci. Ndax Soxna Aïda day li muy liggéey moom, ku ko mënta seetaan daal, man duma la considérer comme koo xamante ne bii ku baax nga, ku am solo, ku ñu war a roy ngay doon.
Amiin yaa Macha Allah, Serigne Malick Sall, liñ soxla woon ci waxtaan yi wax nga ko, macha Allah, ci sa diggante ak Soxna Aïda Saliou, ak diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou Mbacké, ak itam diggante soxna Aïda Saliou ak Serigne Malick Sall mii toog di ñu leeralal, macha Allah, yu am solo yi.
Ndeysaan.
Waaye nag sëñ bi, waxtu waa ngi dem, waaye mënuñu wax ba jug fi te waxuñ ci li ñu tuddee maanaam politique, ñu tëjee ko. Ndax jëmm ji ñuy tuddee Moustapha Cissé Lo, xam nga ko, toogoon nañ lu yàgg déggatuñu ko woon, waaye fan yi dafa mel ni dégg nañ ko te dafay ñëw ak doole ci presse bi, bañ gis benn comédien bu ñuy tuddee Sa Ndiogou Mbengue, mu nekk Walfadjri, jiite moom itam comme ni nga jiite, mu jiite benn entreprise bu ñuy wax Solution TV.
Ndeysaan.
Mu wax ne am na lu ma xam loo xamante ni ci Moustapha Cissé Lo, ay audio yoo xam ne Moustapha Cissé Lo moo ko doon saaga. D'abord lu waral Sa Ndiogou révolté di wax, lan moo waral loolu ci Moustapha Cissé Lo? Ndax sortie yi muy def fan yii la, wala daf ko attaqué verbalement di ko saaga?
Jërëjëf Cheikh Khadim. Moustapha Cissé Lo de saaga yàgg nañ ko dégg. Ba boo xoolee amoon na fi audio yu mu fi defoon saaga fi ay kilifa. Audio yooyu siiwoon na ba ñëpp gisoon nañ audio yooyu, ndax jotoon nañ ci, tasoon na ci internet bi. Waaye la taxoon mu doon saaga de, donte saaga kenn du ci ànd, saaga ku yarade ko moo koy def, saaga ku amul argument moo koy def. Te Moustapha Cissé Lo wax dëgg Yàlla moom miin nañ ko ci ay saaga ci jamono jooju audio bi génnoon. Waaye jàngat bi mooy déclaration wu comédien boobu démb.
Sa Ndiogou, da ngay sofantal déclaration.
Waaw. Non, dama la bëgg a wax ne la déclaration bi dañ koo jaayee.
Dañ ko jaay, c'est-à-dire?
Bonne question. Xam nga dafa am li ñuy wax avant premier, maanaam ñëw annoncé bi sangam émission sangam nangam nangam. Comme tey mën ko jël ci exemple affiche.
Waaw.
Waaye son bu Jóob dafa def benn émission, borom chapitre yu rëy yi, boo chapitre ba pare ñoo indi élément bi mu contraire li nga chapitre.
Déet waay, xanaa daf ko def ci yeneen élément.
Maa la ko wax. Non, média dafa neex quoi, li na ngay gis. Son bu Jóob dane suba ci altine ji Alaaji comédien Mbeng, maanaam waxul Alaaji comédien Mbeng, mais doon na Alaaji.
Alaaji Sa Ndiogou Mbengue.
Waaw, def na discours bu am solo ci kenn koo xam ne benn politicien la woon bu nekkoon APR, ñi bëri yaakaaroon ne kilifa la. Alaaji comédien Mbeng décortiqué na ay mbiram, wan ne kooku du kilifa nangam nangam, neen ko déglu suba. Émission bu waroon a am démb la ci samedi bi di jouru julli, waaye xam nga démb moo nekkoon na julli moo tax def ko woon. Waaye mooy remplacer émission Jomet bi.
Ok.
Démb maa ngi demoon sànc yàgg, waaye 11 heures dafa jot rek ma dem jàpp ko
Di ko teewlu.
di ko teewlu.
Lan nga jàngee ci la muy wax, loo ci dégg?
Doonte foofu réseau ba naqari na fa lool, xam naa état war nañ cee jàpp ba foofu mën a am courant pour mbir mi gën a baax. Waaye wax na ba andi li nga xamante ni bii moom la jàngatoon ci Moustapha Cissé Lo, wane ne lii la fi doon wax, laa la fi doon wax. Moustapha Cissé Lo nag kàddu yooyu la jàppee saaga, la tax moom tamit mu nee na ci Alaaji comédien Mbeng nee na saaga na ko, naan ko nag yor naa audio yi.
Boo yaakaar ne supprimé naa ko, yow nag supprimé nga ko, waaye maa ngi audio yi.
Man waaw,
Kon mën nañ ci dégg ne audio yi nekk lu bees.
léegi man laaj bi ma am mooy Moustapha Cissé Lo de, man damaa yaakaar ne buy saagawante day saagawante koo xamante ni bii tolloo nañu benn affaire bi. Waaye Alaaji comédien Mbeng, man dama jàpp ne Moustapha Cissé Lo warul am intérêt ci di ko saaga.
Warul am intérêt di ko saaga.
Waaw, warul am intérêt, maanaam bu saagaa Alaaji comédien Mbeng amul ci intérêt, amul lu mu ciy gagné lu dul moom may perte, ndax moom moo saaga moroomu doomam.
Waaw.
Ndax boo xoolee sax Alaaji comédien Mbeng ci diggante bi mu ngi naan ko man du ma saaga sax xale, saagaatoo ma lay saaga. Kon loolu bu fekkee ne saaga yooyu dëgg la, kon loolu rek Ay yet la yu ko Alaaji comédien Mbeng dóor.
Lu tax ngay utiliser Alaaji comédien Mbeng te moom mu tudd Sa Ndiogou Mbeng? Xanaa yow da nga am problème personnel ak Sa Ndiogou?
Déedéet, aw ma problème personnel ak sa ak Alaaji ak Alaaji Alaaji comédien Mbeng.
Problème bi mooy tax ngay wax Alaaji comédien. Problème bi Moustapha Cissé Lo wala dafa am lu yàgg?
Déedéet.
Parce que yow si début wax bi nee nga gëm sa bopp nga bokk, te kuy seetaan Sa Ndiogou gis nga ne du may dara Bougane Gueye Dany.
Non.
Est-ce que nekkul loolu moo tax?
Non, du loolu.
Da nga am cri de cœur dafa mel ni ak Sa Ndiogou.
Déedéet. Déedéet, du loolu. Moom heure buy wax pour commentaire ci suma sang, moom lay utiliser baatu moom di bañ a tudd turam.
Loolu moo tax ngay waxee nii.
Moo tax man tam ma seexloo tudd turam. Man ku bañ suma sang ma bañ la.
Sëñ bi.
Way man turu soxna Aïda Saliou Thioune wii, ku ko bañ a tudd di utiliser baatu moom, du damay seexlu sax di tudd sa tur.
Ah, moom lay wax. Est-ce que
Waaw, moo xamaguma lu mu ci jublu nag.
kon loolu moo tax daal nga naan Alaaji comédien Mbeng.
Moo tax ma ne Alaaji comédien Mbeng, te fekk it comédien la.
Effectivement comédien la, mais ak niñ
Waaye jàngal bi daal mooy bu fekkee dëgg la, wax dëgg Yàlla Alaaji Moustapha Cissé Lo juum na.
Bu fekkee ne lu yàgg la.
Bu fekkee ne lu yàgg la itam, Moustapha Cissé Lo na génn leeral lan moo waraloon. Waaye saaga ak lu mën a xew daal, saaga nit ku baax warul di tàmmal boppam ay saaga.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom duñ ci ànd. Bu fekkee ne li Alaaji comédien Mbeng wax dëgg la, ànduma ci.
Macha Allah, sëñ Malick Sall. Kon foofu tam tontu nga fa lu leer nañ ci diggante Moustapha Cissé Lo ak Sa Ndiogou Mbeng. Ñoom nag ne gars yi nee nañ ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci waa Walfadjri. Ñii nag nee nañ Walfadjri dafa soppeeku. Balaa ñoo jeexal, ndax yow ci début wax bi nee nga Sidy Lamine Niass moo tax nga concentré wu ci presse, moo la bëgguloo presse. Te Sidy Lamine Niass bàyyi na fi li ñuy tuddee Walfadjri, doomam yor ko muy Cheikh Niass. Liggéey bi ñuy liggéey ak bi Sidy Lamine bàyyi, est-ce que bu Sidy Lamine Niass dekkiwaatoon ñëw suuf, est-ce que dina réccu li fi nekk?
Bon, ni Walfadjri di liggéey, bu ko Pakala Thiam doon liggéey, mu ne ko indi sama yëf.
Déet waay.
Waaw, man maa la ko wax.
Ndax lan?
Walfadjri dañoo féete woon ak askan wi, waaye léegi moom malheureusement.
Déet waay, sëñ bi. Walfadjri génn.
Waaw, Walfadjri c'est que man Yàlla dafa dogal Yàlla dafa dogal man Walfadjri dama ci da man su may wax ci Walfadjri damay am problème.
Walfadjri bu Sidy Lamine Niass. Ah. Ndax lan?
Waaw, borom lay rus, borom lay xalaat. Waaye man Walfadjri ba ma xamoon démb, oh, jamonoy selebe yoon di am, ah, nga xam ne lu kët na jonn da daan am. Sidi Lamine ñëw toog plateau wax ay bu nekkoon fii tey ci coowal góor jigéen mu fekk ko fii Sénégal, billahi lazi laa ilaha illa huwa, kenn du ko tee dem ca manifestation bi ñoom Imam Makhtar Gueye organisé woon.
Ah. Doon organisé. Ok.
Waaw, loolu moom dama ko mën a waat.
Kon Walfadjri daal da nga gis ne dafa changé.
Waaye nag buñ demee ba gis daal leneen loo xam ne comprendre ñu ko te mu te xamuñ luñ koy tuddee, te mu am foo xam ne fa la bàyyi ko, ñu ne fan Walfadjri, kon dañ ci xaw a noppi rek, am ci problème lool nag, xam ne daal man déedéet, la voix di
Kon daal nekkatul la voix des sans voix kon xanaa. Kon la voix du pouvoir la, la voix du pouvoir. Kon loo lay koy méngale ak RTS, xanaa seen différence bariwul de kon.
RTS sax tane na, ndax man RTS dama fay gis émission yoo xam ne danay tàng jër, pouvoir opposition doxante. Te RTS man du ma dégg mukk seen chroniqueurs yi di dal ci kaw opposition bi.
Mais am na lu ñu fa nemmeeku.
Mooy
Am na benn présentateur bu ñuy wax Abibou Mbaye.
waaw. Waaw.
Lu mosul am RTS mu ngi am RTS.
Mooy
Présenté xibaar ci biir xibaar yi, mu daal dina wax ne lii may wax ni bu njëkk su ma ko waxaan ci pouvoir be dootoo ko defati.
Waaw.
Wax na sax benn rapport, benn bi muy présenté journal, na ñuy toog ci raay bi nañ fa jógee, bu ñu fa jógee woon nañ jël yet dóor leen. Est-ce que loolu jaadu na ci en tant que télé public, ab journaliste toog di présenté xabaar daal di joxe commentaire am ci lu concerné wul xabaar yi?
Déedéet. Jaaduwut. Xam dafa am loo xam dafa am lu bëgg ñu comprendre ko, mooy journaliste moom liñ ko sant mooy ñëw joxe information bi dem. Malick Sall mi toog Lat FM di chronique mbaa muy toog fii di chronique it, waxuñ ko ne ko faral ak Bougane wala faral ak Sonko.
Moom mooy choisir.
Déedéet, du choisir. Moom mooy farak askan wi, ndax micro la toog di waxal askan wi.
Effectivement. Waaw.
Bés bu toogee pour waxal parti politique ba mu bokk, fi mu ne looy dégg chroniqueur opposition, chroniqueur pouvoir ngay dégg léegi.
Moo fi am de, moo fi am de.
C'est grave. Man nag du ma ci benn chroniqueur fenn ci ñoom ñaar.
Benn média rek moo ko fi développé. Ah.
Man du ma ci benn chroniqueur ci fenn ci ñoom ñaar. Man li ma sentir lay wax ak sama xalaat ak ni ma ko gisee. Léegoo-léeg ma wax ba am ñu lay woo di ne yow jege nga état de nangam nangam. Léegoo-léeg nga wax dal ci kaw, ñu ne yow moom sooy nu mu demee ne tey daa mel ni nga nangam sangam.
Ñu ne da ngaa contre état. Ah.
Fekk man noonu lay chroniquer. Man Du ma xalaat benn intérêt, benn parti wala benn mouvement. Damay xalaat ne man lii may chronique, askan bi laay waxal, man may làmmañu askan bi, damay wax li ma sentir, waaye du ma ko boole ak benn par parloo.
Macha Allah. Ah, chroniqueurs yi de moom léegi ñëpp ay politiciens lañ moom.
Doy na waar kay, doy na
Moo xam ñi am na chroniqueurs yoo xamante ni pouvoir bi la, am na chroniqueurs yoo xam ne opposant yi la.
waaye nag nawloo naa ci kenn, mooy Maas Mbuub.
Ah, mooy kan? Mass?
Mbuub ba muy démissionné Walfadjri dafa am la mu waxoon lu am solo te nañ ko bàyyi xel, mooy man politicien laa, damaa far.
Lu tax nga nawloo kooku? Ah, décision boobu mu jël, bi mu koy jël avant pouvoir la wala après pouvoir la?
Waaw. Waaw, bi mu koy jël defe naa ci biir pouvoir bi la.
Waaw, ci biir pouvoir bi la koy jël. Lan moo tax mu jël ko ci biir pouvoir, jëlu ko avant pouvoir?
Waaw, booba doon na yemele, xam naa, ndax booba man daaw ma ko siiwul lu bari, waaye booba ñàkkut doon na yemele. Ba mu demee ba gis na nag ah kon dafa dem ba yeddaat boppam.
Mosut yemale, mosut yemale, mosut yemale.
Xam nga loolu lay wax, da ngay
Daan na invité ay nit ci biir plateau di xuloog ñoom, ba ay invité bu dee plateau jóg dem ñibbi.
waaw, kon ma ne dafa dem waaw, kon ma ne kon dafa yeddaat boppam, xam ne loolu jaaduwul, mu teg ko fa.
Jàkkaaroon ne mbirum intérêt tam mu ngi ci lalu.
Waaw, ba tey waaye def na ko rek. Am na ñoo xamante ne bii ñu ngi toog seen plateau yi.
Comme ñu mel nan?
Ah non non non,
Sanjoogu, Moustapha Diop, Moustapha Diop, Mame Biram Wathie.
yow génn rek ne, yow génn rek ne, non, yow génn rek ne état bi nangam. Anamu moom, anamu
Ah, mu ngi la Soleil de, PCA.
jeex na, daa jàpp ci projet bi kon.
Mi ngi PCA de. Pa Assane Seck mu ngi RTS de.
Anamu tey daa jàpp ci projet bi kon.
Mati Sarr Niang ah, mu nga fële de, ni ñu koy waxee, moo remplacé Ibrahima Benjamin Diagne.
Anamu Mati Sarr Niang, voilà, mu ngi noonu. En tout cas daal man daal duma chroniqueur Bougane, wallahi duma chroniqueur Bougane, te duma chroniqueur état. Waaye nag su ma amee la may séddale, Bougane soxla ko, waa état soxla ko, ma jël ko jox ko Bougane. Waaye bu ma xasee toog ci média bi, su ma dalalee koo xam ne gëm sa bopp la bokk sax, su la émission bu laajee ma dal ci kawam ci lu mu wax lu yéenul man dama cay dal.
Macha Allah. Waaw, loolu de mooy dëgg.
Waaw, man noonu loolu laa xalaat ne loolu la chronique war a demee.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo lool Serigne Malick Sall. Ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi, ci waxtaan wi.
Fàtte nga benn point, mooy Père Lam.
Waaw, ci loolu laa doon ñëw ni sax.
Mu nga waaw, kooku damaa ñor.
Père Lam nag moom dafa nekkoon ab journaliste boo xam ne dafa jaar RTS. Bi mu jaaree RTS def fa, wax nañ ne sax këpp na fa kees. Bi mu jógee RTS ñëw na Walfadjri, bi mu jógee Walfadjri ba tey mi ngi seen TV, mu def waxtaan woo xam ne wala boog wax joo xamante ni kenn xaaroo ko ci Père Lam.
Lu tax?
Ndax dafa ne état bii ne fi maanaam xamuñ dara, wax lañ mën te lañ waxoon lañ diggee woon defuñ ci dara. Waaye lu ne mu ngi koy dégg nag. Lan mooy sa xalaat ci point de vue El Hadj Abdoulaye Lam?
Li ma ci njëkk a jàppiree mooy son bu Jóob dana yéen xale yi maa ngi lay ñaan bu leen ko saaga. Yéen xale yi maa ngi lay ñaan, maa ngi leen di ñaan bu leen ko saaga.
Maa ngi leen di
Loolu nag jàngat bu spécial ak noonu, comme temps bi jeex na, loolu danaa ci ñëw ci beneen jàngat. Xam naa liñ programme ci wàllu liggéey bi sax dañ ko fi yemale. Waaye lu tax sooy bu ne maa ngi leen di ñaan bu leen ko saaga?
yéen booy bu leen kon ñan ñooy saaga?
Waaw, loolu jaaxal noonu, loolu dama ci ñëwaat beneen jàngat samedi.
Déet moom non, wax ñu ci tuuti rek, wax ñu tuuti rek balaa ñoo jeexal waxtaan bi.
Xoolal, xamul tax ma bëgg loolu, mooy jàngat bi may def chaque samedi 15h 16h, dama bëgg a teg élément bi,
Élément El Hadj Abdoulaye Lam. Ibrahima nag suñ technicien waroon nga ñu may waxu El Hadj Abdoulaye Lam bi mu wax ci tabaski bii ne état bi xar yiñ fi dige woon ci lim matewu ko te liñ digoon askan bi matewu ko.
élément wu.
El Hadj Abdoulaye Lam loolu la wax.
Acca kon nañ dem seetaan ko ñëwaat.
Ibrahima teg ñu indi élément bi suñu technicien.
Ñu dem seetaan ko ñëwaat.
Coono bi nga xamee ni moom la Sénégalais yi daj ren ci tabaski gi, mosuñu ko daj ci tabaski, mosuñu ko daj ci tabaski. Xar yi doy na waar, transport bi doy na waar, dige yi nga xamee nguur gi dige na ko, dige woon na ko, dara lañ ci motalul. Ndax wax du jiite am réew, am réew jëfa koy jiite.
Suñu technicien indi nañu élément bi mooy El Hadj Abdoulaye Lam. Moom lii la wax. Ñi ñu ko ci saaga wala ñu di ko ci wala ak ñoom soin bu jóg, est-ce que jar na ko wax ji?
Léegi lii lu ci jar saaga?
Yow laa koy laaj.
Xalaatam la wax. Parce que booy campagne da ngay wut. Abdoulaye Lam dafa xool xaj na gis ne ñii liñ doon diggee defuñu ko. Nee na dëkk bi métti na, métti na.
Métti na, dëkk métti na.
Gis naa ci ko xam ne nee na ko la nga daan am nga amatul. Parce que ñii liggéey ñu ngi am.
Waaw, am na ñu wax, am na ñu wax El Hadj Abdoulaye Lam loolu la nga daan am, da nga daan toog mu daan dox, léegi amatoo ko, këpp nga sax keesu RTS ba nga fay jógee.
Waaw. Waaw, gis naa ci kenn tiktoker maa ko kees ga nangam nangam war nga ko leeral.
Waaw,
Léegi jàngat bi daal mooy Abdoulaye Lam citoyen la.
mais lan moo waral wax ji soo àndut ak pouvoir Ñu taxe la wax joo xam ne sa démb sax mën nañ koy indi waxal la ragal critique la.
Ragal critique. Ragal critique, ragal critique ci tënk lool. Waru imaam Arabi Ñas, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Loolu.
Ragal critique ci tënk lool, ragal critique dong la.
Mais Père Lam tam nii mu waxee daanu ko waxee ci pouvoir yi fi jaar yëpp nag.
Luy problème ma gis ci nag. Ma gis ci nag Sanjo kii. Saxfirullahi lazim soin bu Jóob maa ngi nuyuwaale Alaaji comédien Mbeng.
Waaw. Waaw, Sandiogou.
Léegi moom ci jëm boppam mu ne nag ba mu déggee vidéo bi moom da ko dem xool bind Sen TV mu xool ko. Nee na li tax Abdoulaye Lam wax loolu, fan la ko waxee, kan mooy borom.
Waaw. Waaw. Ah.
Kooku nag man maa ngi ñaan, man maa ngi ñaan.
Ci Sen TV la ko waxee de.
Waaw, man maa ngi ñaan ñi yor communication président Bougane Gueye Dany nañu yóbbu son yi bu Jóob ci yoon.
Déet waay sëñ bi, buñ koy bu yoon ci luñ koy yóbbu.
Waaw si. Mu leeral ba xam ndax ku nekk ci Bougane Gueye Dany wala ku nekk Sen TV rek Bougane moo lay wax waxal lii wala Bougane moo lay wax dalal ci kaw état bi, ndax am na lu mu junj, waaye loolu danañ ci ñëw samedi teg ko ñëpp seetaan ko ñu commentaire ko.
Macha allah, su fekkoon ne amoon na loo bëggoon a wax te waxuñ ko ci biir émission bi, lan lay doon?
Sant Yàlla ci dalal gi ci wax lu leer nga wuutuma ci, ndax man maa waroon a faree foofu. Waaye nuyu Awa Sow, waaye di waxaat gaa yi itam nañ abonné jàpp ci liggéey bi. Waaye jaajëfal Ibrahima Sall di ko wax ne bég nañu ci liggéey bi, gaa yi ñu ngi rafetlu liggéey bi. Waaye ñaan sunu boroom mu defal ñu tawfeex ba lépp lu ñuy wax Yàlla na bu ñu waxee bakkan, ndax amuñ ci benn yéene. Lépp loo di waxee na gaa yi ubbi nañ buntu liste yi pour képp koo xamante mu ngi jëm ci wàllu examen yi wala yooyu.
Baccalauréat bi fi boobu ba léegi biñ toogee ba léegi maa ngi gis gaa ngi lay woo ci téléphone bi, sëñ Malick Sall.
Bac yi. Waaw waaw waaw, ubbi nañ ko.
Ci.
Léegi ñooñu itam incha allah soit bu dee samedi du ci xaj, ndax chronique yi may def dama ko bëgg def chronique rek jàngat ak ñëpp. Waaye incha allah dinaa ko jagleel émission boo xam ne danañ ci waxtaan wala ñu def benn audio boo xam ne danañ leeral situation yëpp ni mu demee.
Ci wàllu baccalauréat, macha allah.
Turu nit ki la ñuy soxla rek, bu turu yaayam, numéro girem, numéro taabulam, woote ñu wax ba juboo, mu joxe xaaj ñi liggéeyal ko, ñaan Yàlla defal ko tawfeex.
Macha allah.
Jaajëfal sëñ Xaadim, ba ma la soxlaa yomb na.
Yoon la, man ci kër gi laa bokk, élément laa fi, waaye da ngeen ma fi jox gud émission ak sëñ bi.
Rafetlu naa jotaay bi, yow ci kabi kër gi nga bokk. Macha allah. Da nga fi am émission yow kay wax lu leer kay,
Ah, bàyyi leen bu ngeen amee absent rek soog maa woo tam.
mais ko wax lu leer kay dañ la koy mujj bàyyee.
Ah, macha allah, émission bi tabarkàlla yoon la.
Yow ak Awa Sow ngeen doxal. Di ndokkalewaat ñëpp di wax ne ñun nag suñu gis-gis suñu gis-gis la. Waaye nag amul kenn kuñ ci jàppale. Maa ngi wax naan Alaaji Comédien Mbengue di tooñ tooñ laa ci jublu. Ak tam la ma waxoon mu nekk dëgg, ndax man sama kilifa nag boo ko bañee tudd, man tamit wax dëgg Yàlla dama duma la tudd.
Nga bañ kaa tudd. Ku ignoré sa kilifa nga ignoré ko.
Moodu Bousso Dieng boobu, li tax ma ne ko Moodu Bousso Dieng moo toog na Aïda Diallo. Léegi nag moom mooy xool intention bi mu am ci turu Aïda Diallo, bu dee soxna Aïda la ci am intention boobu. Waaye moom moo ne Aïda Diallo, man tam intention boobu laa am ci turam rek, du problème.
Macha allah, loolu rek la.
Di ñaanal Abdou Mbacke Bara Dolly, Yàlla may ko xam-xam boo xam ne xam-xam bu baax la. Léegi nee na patriote la moom tam. Yëg nga ne nee na dana créer benn mouvement pour ñu war a jàppale président Sonko, ndax nee na Diomaye am na ku ko défendre, muy am na ku ko défendre muy Sonko, waaye Sonko moo amul ku ko défendre.
Waaw, man nag li ma jaaxal ci Abdou Bara Dolly moomu, mën naa weex tey bu subaa mu ñuul de, mën na cu mën na caa.
Cey Abdou Mbacke Mbacke politicien la ndeysaan, politicien la ndeysaan, mais Yàlla na Yàlla Yàlla na
Borom Amérique fii seddaay bi nees nees baa ngi nii, mu ngi galaas.
walaay walaay ndeysaan, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Waaye nañ yëg ne daal fii mooy Sénégal nag, lépp dañ koy def ci kafre, waaye ku nekk wax sa xalaat, di kontaan di wax ñëpp déwénati ci at mu bees mi.
Macha allah, macha allah,
Danañ ci ñëwaat incha ci tabaski gi, waaye danañ ci ñëwaat ci vidéo yu gën a yaatu ci wàllu liggéey bi.
amiin yaa rabbi, amiin. Buñ la woo ci dialogue bi da nga dem, xanaa bi yoon beneen dialogue bi amat bu amaatee da nga dem
Waaw, déwén, waa déwén dialogue boobu bu boobaa ñu xoolaat rek.
ba xoolaat rek.
Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla ba beneen yoon moom bu dialogue amatee itam, waa defal ndànk rek, waa defal ndànk rek, waa defal ndànk rek.
Mbaa la daloon du la dalaat rek, mbaa la daloon du la dalaat sëñ bi, bañ la soxlaa ci élection yi premier tour nga ne da ngay bàyyi deuxième tour bi ndax la
Beneen dialogue bu amaatee, déedéet, beneen dialogue bu amaatee, waa defal ndànk, beneen dialogue bu amaatee,
par élection yi yem ci premier tour bi. Ana guy original,
waa defal ndànk, beneen dialogue bu amaatee nañu, waa defal ndànk, beneen dialogue bu amaatee nañ woowaale Sénégal ca ndaje ma, Sénégal ca ndaje ma.
guy original. Waaw, nañ woowaale ñi ñu mos a woo fii duñ ay Sénégal
Bokkut ay parti politique ngay dégg ak ay mouvement ak ay chefs religieux, waaye Sénégal defal ndànk, nañu woowaale Sénégal.
de. Ah de, loolu mooy Sénégal, Sénégal la fa ne de sëñ bi, Sénégal la fa nekkoon nag.
Tey man buñ ma woowoon ca defal ndànk, gis nga fa silmaxa yi, gis nga fa silmaxa yi, kan la?
Gis nañ fa artisan yi, gis nañ fa sëriñ si, gis nañ fa fecckat yi, gis nañ fa silmaxa yi.
Ah, gis nañ ko fa de.
Est-ce que gis nañ ko fa?
Am nañ fa, xam ne xëy na dañ ko wanewul rek, mais ñu ngi fa. Waaye li nga wax ni lu am solo la.
Déedéet, nañ wax ci lu ñu wane. Nañ wax ci lu ñu wane. Bu boobaa nañ woowaale Sénégal.
War nañ leen caa boole ñu jël kàddu di waxal ñooñu.
Comme ensemble Sénégal la fa dajee, gis nañ fa ay silmaxa, gis nañ fa ay handicapé.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, message bu am solo la, message bu am solo la.
Bu boobaa nañ woowaale Sénégalais yi.
Waaw, message bu am solo la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa may la kan? Guèye l'original.
Guèye original, Guèye original.
Mu nga cité kër góor gi.
Mu ngi cité kër góor gi.
Waaw.
Guèye original de nee na da leen xaaroon ci élection yi.
Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany mooy Bougane Gueye Dany mooy Guèye l'original de.
Premier tour yéen Bougane Gueye nee nañ xaar deuxième tour, far deuxième tour amul.
Wala yow waxoo Bougane Gueye Dany?
Guèye original, Guèye original bi yoroon communication parce que kii gëm sa bopp amoon doole lool, jege woon.
Mooy kan? Ah déet, communication gëm sa bopp la yoroon.
Du ma ko yore woon.
Communication gëm sa bopp la yoroon.
Lan la yoroon gëm sa bopp? Ko amoon doole la de, ab moo nekkoon numéro 2, moo nekkoon numéro 2.
Mandataire. Moo nekkoon mandataire Guèye l'original.
Waaw, moo kon ko amoon doole la Guèye original.
Waaw Guèye, waaw, xam nga affaire gëm sa bopp moom, affaire gëm sa bopp moom bokk ci yomb na. Waaye est-ce que doon dëgg dëgg gëm sa bopp rek mooy problème.
Mais waa ji newoon na nekkul gëm sa bopp, mais yëg sa bopp la.
Tey xam nga luy sama problème.
Nee na du gëm sa bopp, yëg sa bopp la.
Non, loolu ko wax loolu xalaatam la wax.
El Malick Ndiaye waxoon na ko.
Non, xalaatam la wax rek.
Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, waxoon na ne gëm sa bopp nekkul gëm, mais yëg sa bopp la.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Pour xam nga loolu la waxoon.
Xalaatam la waxoon rek.
Ndax fàtte nga loolu, fàtte xaju fi de sëñ bi.
Ma ne sa waay, xam nga kan mooy gëm sa bopp?
Waaw.
Koo xamante ne da ngay nekk ci biir mouvement bi, gis ci lu métti, régler ko ak di ko xeex ak di ci coow ak di la naqari, waaye doo ko jëriñ.
Sa waay xanaa, mais gëm sa bopp ban problème la am balaa ñoo jeexal? Gëm sa bopp ban problème la am ak matal parrainage?
Ak matal parrainage, xanaa ragal ñu rek, état ragal ñu.
Waaw. Yéen ah sa waay,
Point. Tëjal sa plateau bi, waxoon émission bi jeex na.
émission bi jeex na, mais Bougane Gueye Dany ñu bëri dañuy wax ne sa waay Bougane xamul nu ñuy parrainage, munul parrainage.
Ah.
Buñ ko bu nekkoon ne sax maanaam quartier am daf ko doon laajte pour mairie ba mënu ko gagné, parce que est-ce que Bougane Gueye Dany am na ay nit, am na mbooloo moo xamante ni Bougane Gueye Dany mun na gagné Sénégal?
Ah. Non, loolu
Yow yaakaar nga loolu ba si ñëw Bougane Gueye Dany am ñu ko jox bopp ñoo xamante ne bu demee si élection mu gagné ko?
man de weesu naa yaakaar loolu.
Waxuma ah,
Man li may ñaan Yàlla may fekkee ko.
yow gëm nga loolu?
Weesu naa gëm ko.
Gëm nga ko?
Man damay xaar loola ñëw.
Bougane Gueye am nga yaakaar ne dana nekk président Sénégal?
Weesu naa loolu, weesu naa gëm-gëm bi.
Ndax sénégalais yi wóolu nañ ko?
Ñan ñooy sénégalais yi?
Sénégalais mooy sénégalais, 18 millions sénégalais, est-ce que wóolu nañ ko pour jox ko Sénégal?
Waaw. Waaw.
Yow loolu nga gis?
Waaw.
Mais Bougane ni mu doon waxee wàññeeku na de.
Parce que dafa wax ba pare. Bougane boo bëggee xam ay waxam, demal dégluwaat yi weesu.
Est-ce que loolu doy na? Est-ce que loolu doy na?
Man daal Bougane xam kan laa koy xoolee. Serigne Cheikh.
Sëñ Cheikh man
Diabolisateur rek bu ñu ma fontoo.
sëñ bi
Waaye Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum lay xoolee Bougane.
déet.
Barke alxuraanul karim.
Ah, sëñ bi, li nga wax rëy na nag.
Wéy ma sa plateau bi moo jeex, moo tax mënu ma cee développé, waaye wallahi Bougane Gueye Dany Serigne Cheikh laa koy xoolee.
Wa li nga wax rëy na. Ah, loolu moom xam naa beneen émission di nga ñu leeralal lan moo tax nga wax loolu.
Waaw, danaa ko leeral. Waaw.
Kon yéen ñi ngeen ñi doon seetaan cabinet Tawfekh, teg leen seen baaram foofu.
Waaw, Bougane Gueye Dany Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa koy xoolee.
Émission bi beneen émission daañu leeral sëñ Malick Sall li mu ne Bougane Gueye Dany Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la koy xoole. Wax bu rëy la nag, waaye daañu ko leeral fii ak ay jëmi jamono.
Incha allah. Yaa ngi manipuler. Yaa ngi manipuler.
Wax na wax bu doy waar.
Yaa ngi manipuler réyut.
Kon yéen ñu doon topp cabinet Tawfekh ci émission wax lu leer, tey ñu ngi amoon sëñ Malick Sall, ñu doon def waxtaan wu am solo. Ñu di ko sant di ko gërëm ci ni mu assumé ay responsabilités am, li mu bëgg a wax mu wax ko ci ni mu ko yëgee, ci ni mu ko sentiré, te ragalu ci dara.
Alhamdulilah.
Li mu war a cité mu di ko cité. Te itam sentir nañ ci biir waxam ne mu ngi defaale benn genre punchline boo xamante ni li mu bëgg a wax mu ngi wax nit ki bu dee sëriñ la mu xooy sëriñ nga dindi ko wax Abdou wala mu ne ah Modou Bousso Dieng. Loolu tam lu ñu jaaxal la, ak ni mu waxee Sa Ndiogou day wax comédien Mbeng, loolu tam lu ñu jaaxal la.
Alaaji comédien Mbeng.
Alaaji comédien Mbeng. Kon sant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu ngi sant suñu technicien Ibrahima Sall, suñu caméraman Ibrahima Sall. Ñu ngi sant itam le DG monsieur Pakala Thiam, di gërëm liggéey bu am solo bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm le PCA Serigne Malick Sall, DG, le vrai DG borom Lat FM.
Merci le vrai manipulateur. Merci beaucoup.
Kontaan nañ, kontaan nañ, gërëm nañ. Kon beneen émission ci wax lu leer fii ak ay jëmi jamono ngeen ci ànd ak Soxna Awa Sow ak Serigne Malick Sall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.